Yàlla day mel ne li muy tekk mooy nangu naa ne Yàllaa ma moom. Nangu googu ngay wan sa diggante ak sa borom nag day mel ne mooy li sa borom bi sukkandiku ba tàbbal la ci biir yërmandeem ba ëllëg nga mën a am li nga bëgg. Kon ginnaaw bi ñu doonee jaamu Yàlla yoo xam ne kenn ci ñun sikkut ne jaamu Yàlla lañ, naka la ñuy def nag ba nangu ne Yàlla nu moom? Loolu ay bind la yoo xam ne bind yu am am solo la ngir ñu nangu moom gi nu sunu borom moom, ñu nangu ko bu wér a wér. Naka lañ ko mën a déggee ak naka lañ ko mën a jànge nag ci biir dund ka nga xam ne moom kenn sikk sàkk wut ne léppam da koo joxoon boromam muy Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee, naka la ñuy nangoo moom gi nu sunu borom moom ci biir njàngalem Cheikhul Khadim. Loolu nag ñu fas yéene ko ànd ak Sëriñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty, nga xam ne kenn du ko xamle ci barab bii ñu nekk, waaye kenn du ko xamle sax mënees naa wax ci jataay yi ñu miin, ci jataay lislaam ak xam-xam ci biir réew mi ñu nekk, rawatina ci dëkk bii ñu nekk. Kon dañu koy jox kàddu gi rek tey ñaan sunu borom defal ko tawfeex ba li muy fas yéenee waxtaane ñu dégg ko bu baax te mën koo jariñoo. Kon sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Bismillahi Rahmaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaar bu baax kilifa ak murid yépp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha radiyallahu anhu, tey ñaan Yàlla gën koo yàggal te gën koo dolli kàttan ak wér. Waaye di siyaar itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoonu nekkal fii ci xadra bi di muqaddamatul xidma wala muqaddimatul xidma, di ñaan ñoom it sunu borom gën leen a kàttanal, defal leen ndimbalam ak barkeem ci seen yëngu yépp, ba liggéey bi nga xam ne ñu xawe ñu gën man te gën cee ànd ak luy bégal sëriñ bi, lu leen di jox moom bokkook mu yépp. Ginnaaw loolu, insha allahu taala, ni ko sëriñ bi waxee léegi, nu war a waxtaane mafhumul ubudiyati wa tajalliya fi xayaati Cheikh al Xadimi radiyallahu anhu wa ardaahu. Ubudiya mooy lan ak it naka la ko sëriñ bi jële ci ay jëfam ak ki waxam, mooy waxtaan wi insha allahu taala. Ubudiya nag duñ ci taxaw, gar gi rek mooy ni ko sëriñ bi waxee léegi, nangu ak njaam ak nangul Yàlla ak yëg Yàlla. Mboolem boroom xam-xami làkk wi, làkkul luxal arabiya, ñoom dañ ko tekkee rek alxuduu wa tadallul, mooy nongul Yàlla ak mokk fi kanamam ak xol boo xam ni du gis dara ci boppam, du yëg dara ci boppam, du bëgg lu may Yàlla itam. Maanaam ubudiya ak bëgg ak cofeel moo koy lal, waaye ay melo la yoo xam ne yu sax ci doomu aadama la, te doomu aadama yépp itam ci ñoom la ne, ndax Yàlla moo ko mooñaale doomu aadama yi. Maanaam ubudiya ak ibaada ak ubudatu, baat yooyu yépp benn lañ daanaka ci cosaan, njaam rek. Waaye nag boroom xam-xami suufiyanke yi ak set rek ñooy teqale diggante ibaada ak ubudiya. Ibaada mooy jaamu yi cër yi def, ubudiya nag xol yéegi xol yi, yéegi xol yi. Ubudiya nag ay melo la yoo xam ni xol a koy yëg ci dëgg-dëgg itam, suñu borom da ko mooñaaleeg doomu aadama yépp, mooy melow lott ak toroxlu ak torox ak damm fi kanam suñu borom ak aajowoo jëm ci suñu borom ak bëgg Yàlla. Xeeti mi bu àndee suñu borom da ko mooñaaleeg doomu aadama. Waaye nag yee ko ba mu yewwu nag nga di ko dund, Ànd ak moom ci waxtu yépp ba mu feeñ ci sa cër yépp ak ci sa kaw ak mboolem say jëf. Loolu nag mooy li ñuy jàppee ubudiya dëgg dëgg dëgg, nga xam ne da lay yóbbu wax fàttaliku sunu Boroom yëg yaa ngi ci di ñaari loxo, yëg ne itam loo la bàyyi, loo ñàkk ko xañ, loo nekk itam xam na ko, te it yëg ñàkk yi dara ci sa bopp ci anamu yëg ne man dama fees dell ak i bàkkaar, te li ngay jëf itam ci lu baax doo ca bàyyi xel, doo ko gis, ndax da ngay jàpp ne lépp ay ragal gi ngay ragal Yàlla ci wekk ak wormaal ko ak mu rëy ci sa xol. Xeeti maana yooyu bu dajee moom la ñuy wax ubudiya. Maana yooyu nag, ni ma ko waxee léegi, suñ borom da ko mooñaale ak doomu aadama, waxoon ne: yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila llahi hamid. Xam ne mbooleem ci am na nag ñu Yàlla gëm Yàlla yee ubudiya boobu ci seen biir ba di ko dund nag, foofu la ñuy wute. Kon xawas naa mën a wax ne kon ñaari xaaj la. Am na ci xaaj boo xam ne ñëpp a ci yem, ndax mi ngi ñëpp ay melalo yuy dund ci sa biir, te loolu kenn génnu ci. Walahu aslama man fi samawati ak in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan. Waaye nag ñi ko yee nag ba di ko jëfandikoo seen digg ak seen borom, ñooñu lañ tuddee fo. Loolu moo tax ñuy wax dëgg-dëgg ubudiya, nga xam ne mooy jaam ñi nga xam ne dañoo nangul Yàlla ba suñu borom askan leen ci boppam. Mboolem fi mu waxee Alxuraan ne: yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawm wala antum taxzanuun fa bashir ibaadi alladina yastamicuuna al qawla wa ibaadu rahman. Jaam ñooñi mooy ñi nga xam ne ñoo nangul seen borom googu seen borom. Ubudiya nag mooy borom bëgg ci jaam ñi, moom la leen sant itam: yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladi min qablikum laallakum tattaquna. Nga xam ne ba àdduna sosoo ba léegi loolu la suñu borom bëgg jaam ñépp nekk ci. Loolu moo taxit suñu borom yabal yonente yi ñu indi diine yi nga xam ne moo am ci kaw suuf. Ko ne nga am sa diine bopp, mën a wuuteeg sa morom ci ay mbir, waaye danañ daje ci ubudiya bii, mooy nangul Yàlla ak di ko jaamu te bañ ko boole dara. Bu dee ci biir lislaam nag, ñi ko gën a yittewoo mooy suufyanke yi. Ñoom it melal nañ ko, wax ne tolluwaay la, tolluwaay la. Nit ki du jug rek àgg ci ubudiya boobu. Njëlbeen gi ibaada lay man. Ibaada mooy jaamu Yàlla cër yi, julleek woor ak asaka ak yooyu. Waaye yëg-yëgi xol yooyu nag du ca doo jug rek. Ku mel ne Imaamul Ghazali wax na ne xorriya mooy jur ubudiya. Wax ne xorriya nag mooy nga dem ba dara moomatu la lu may Yàlla, dara tënkatu la lu may Yàlla. Foofu mën ngaa teqalikook lenn bañ la tënk, waaye da nga dem ba sa bakkan bi xëy na moom moo lay dese. Waaye boo teqalikook sa bakkan nag, nga xam ne sa bakkan sax tënkatu la, sa bëgg nga seeyal ko ci bëggug suñu borom, foofee la ko ubudiya tàmbalee. Nee na ñooñu it ñoom la ñuy tuddee as siddiquuna. Njëkk loolu saadiq ngay tudd, waaye mënoo ko tudd siddiq. Ku mel ne alqaasaani moom day wax ne li fekk àggagoo ci xam sa bopp, xam sa sikki bopp, janloog sa torox taange ci kanam suñu borom, ak sa toroxlu fi kanam suñu borom, sa lottu, sa ñàkk xam, sa umpule fi kanam suñu borom, li fekk melo yooyu jëndoo woog moom ci sa biir, àggagoo ci neen al ubudiya. Moo tax ñoom dañuy teqale ubudiya ak ubudatu, donte daanaka benn la. Ubudiyatu mooy melo yu biir yooyu ma wax, ubudatu nag mooy boo koy dund sa digg ak sa borom. Loolu ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi noonu la wax. Ku mel ne Qushayri ci risaala bi indi na bunt bu gudd, wax boroom xam-xam yi sufiyanke yeek nit Yàlla yu bari lañ ca wax. Loolu kon xëy na duñ ci gën a taxaw. Sëriñ bi itam leeral nañu ko ci gàttal, dafa wax ne moom diggante taslim ak istislaam ak islaam. Nee na yooyu yëpp mooy al inqiyaadu wa huwa izhaarul ubudiyati. Ca majmua bu mag ba wax na ne bayliku fi kanam sa borom, muy jëfandiku ci yow nu mu ko neexe, ak wommatu fi kanam sa borom. Nee na loolu mooy ubudiya daanaka. Am na feneen fu mu wax ne sax ne xam-xam yi bi ci gën mooy xam-xamu ubudiya. Wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati wa rububi. Wax ne mooy waruwaay wi gën a gaaw ci yóbbu la ci suñu borom tabaraka wa taala. Te loolu mooy wax ne duuna alxalaiqi wa litaxaquqi bi dil ubudiyati wasfan yartaqi bihi li ala miknatin. Wax ne fi mu ne bakkan ak bànneex yi ubudiya la ñuy xajamal. Ba tax na sikki bakkan yi mënta ñàkk nga teqalikook ñoom. Boo teqalikook ñoom nag doo ko àgg ci dëgg-dëgg ak ubudiya. Ubudiya kon ay melo la yoo xam ni safaani yooyu suñ borom moo jago doylu, nga xam ne su lu dara, moo jagoo tedd nga, dëgg tedd nga, moo jagoo kàttan ak man-man yépp, moo jagoo xam-xam dëgg-dëgg xam. Safaani yooyu nag mooy melo ubudiya, mooy ñàkk sa digg ak sa borom nag. Waxuñu mën nga am adduna ak li ci biiram, waaye teewul nga yëg ak ñàkk ak lu mel ne toroxlu fi kanam sa borom, nga xam ne da nga yëg ne yow ku torox nga, ku ñàkk, ma amoo dara daal, mënoo dara, lott fi kanam suñu borom, doyadi itam fi kanam suñu borom, réer itam fi kanam suñu borom. Melo yi mooy melo ubudiya, nga xam ne suñu borom da ko mooñaale ak doomu aadama. Doomu aadama fa mu gën a jàppee ne fa la mane, keroog la gën a tële, fa mu gën a keroog gën a ump, fa mu gën a jàpp ne fa amee doole la gën a néew. Misaal bi mooy mbooleem kàttan yi jëfandikoo fi ne ci sa biir, da nga koy jëfandikoo, waaye tey ba muy ñëw tàgguwu la, buy dem du la tàggu, te xamoo nu mu nekk ci sa biir itam. Looy jëfandikoo la, waaye moomoo ko, sëkkoo ko itam. Loolu danañ ko misaal ci lu mel ne xel mii nga am, nekk nga fi lu yàgg amoo ko, muy ñëw ndànk-ndànk ba mat sëkk. Noonu lay demee itam ba mujj doo yëgati ne am nga xel. Xam-xam yii nga am itam ba denc ko ci sa bopp, fi ne xamoo nu mu fa nekk. Dangaa jàng ba mokkal rek jàpp ne ma nga fa, mën nga ko jéem a delloo si mu ñëw, waaye mën nga xëy bëgg koo delloo si du ñëw. Kàttan gi itam noonu la. Juddu xamoo benn kàttan, sa yaram di am kàttan ndànk ndànk ba nga nekk ci njobbaxtanul kàttan, kàttan nga nag di wàññi ko waat. Woo ko, yóbbu woo ko, xañ la ñëw, xamu ne jëf ko. Lu mel ne wax yi ngay wax noonu la demee. Lu mel ne nelaw misaal ci la gën a leere, moom da ngay tëdd rek xaar nelaw, xéewalug nelaw, jekk yëg ne nekkatoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu yëg ne delsiwaat nga. Mbooleem xéewal yi ngay dund yépp ak xeeti kàttan yépp ak man-man yi ngay dund yépp ak xam-xam yépp noonu la demee. Dañ la koy yónnee, ka la koy yónnee nag mooy suñu borom tabaraka wa taala. Te waxtu wu ne gis nañ ku gis ba mu yàgg, ku dégg ba déggatut, ku mën a dox ba yàgg mënatu ko, lu ne gis nañ ko ci yooyu. Kon xéewal yooyu yépp kon da nga koy jëfandikoo di ko xéewloo, waaye sàkkoo ko. Loolu nag mooy ubudiya, mooy kon yow dañ laa mooñaale ak ubudiya googu, mooy njaam ak njaam, lottuk njaam googu, toroxuk njaam googu, néew dooleeg njaam googu, umpaleeg njaam googu, yooyu yëpp dañ la ko mooñaale. Te loolu xéewal la, maanaam ubudiya xéewal la ci doomu aadama bi, suñu borom mooñaale ko melo yooyu, ndax bon safaani melo yooyu moo nekkoon, moo nekk ci moom, kon du yittewoo Yàlla, ndax day yëg boppam, yëg ne moom soxlalul kenn dara, du yëg ak doyadi, du yëg ak lott, du yëg néew doole, kon du sàkku ci suñu borom dara, te loolu boo sikk lay doon ci moom. Moo tax suñu borom bind nu, bind ci suuf, bind ci suuf, wallahu xalaqakum min turabin summa jaalakum azwaaj, def nu itam bind nu ci doy, wax ne tàggatal na lépp, waaye teewul wa xuliqal insaanu da'ifan, maanaam teewul mu bind ñu ci biir ak lott ak doyadi ak néew doole, nga xam ne lu ne fi rek wi gën a néew mën a laa mën a jàmm. Bu yàgg te amoo foo ko yaakaar, foo xewloo, mën na la xañ jàmm. Mar noonu nga doye di ci kanam lépp rek, daanaka mën nañ ne néew doole ci gis ak ci dégg ak ci lépp, sa lépp limité wu. Bu dee ci wàllu umpale itam noonu nga umpale fi ne tey lii xew, maanaam minute bii di waaj ñëw rek la cay xew fi ne xamoo ko, xamoo dara ci sa ëllëg. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamutu. Noonu nga ñàkk moom dara, ne dëgg-dëgg lépp Yàlla moo ko moom. Yi ñuy wax ci Alxuraan ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, inna nahnu narithu larda wa man alayha. Nga xam ne lépp maanaam amoo dara, wa lahu kullu shay'in, suñu borom moom moom lépp. Ba ci yonente yi sax génnewu leen ci, na waxoon na leen ne, waxoon na yonente bi ne ko laysa laka min al-amri shay'un. Kàttan yeeg man-man yeeg xéewal yeeg yépp suñu borom ma. Kon loolu mooy dëgg-dëgg ubudiya, mooy yow suñu borom dalaa bind ci lot, ci xeebu, ci néew doole, ci tuuti, ci réer, ci doyadi, ci ñàkk, ci ñàkk am dara ak ñàkk man dara ak ñàkk xam dara. Kon aajowoo nga safaan yooyu yépp, te yooyu yépp nag mi ngi ci sunu borom tabaraka wa taala. Te sunu borom moomu buur la boo xam ni moo la gën a yërëm sa ndey, la bëgg ruuxam def ko ci doomu aadama, maa xam da ko askan ci boppam, wa nafaxtu fihi min ruux. Wax doomu aadama itam ci bërëb yu bari, rawatina ci xadisu qudsi bi yonente bi wax ne sunu borom day wax doomu aadama ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu fastaksuuni aksukum, yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana aghfiru dunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Mooy yow da nga réer, boo bëggee njub da nga koy sàkku ci man ma jox la ko. Da nga xiif, boo bëggee loo xewloo sàkku ko ci man ma wërsëgal la. Da nga rafle, boo bëggee ku la sàng sàkku ko ci man. Noonu la koy toppee. Da nga bari bàkkaar, boo bëggee ku la jéggal sàkku ko ci man. Kon loolu mooy gàttalu ubudiya. Ubudiya nag di lu am solo, di lu mënta ñàkk itam, ndax bañ nañ ko ba sax suñu borom fi nga koy gën a jegee mooy fi ngay gën a dundee ubudiya bi. Melo yi loo ko gën a yëg yaa ngi gën a jege suñu borom, loo ko gën a sori nag di gën a sori suñu borom. Bañ nañ ko ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ma min xaalatin yakunu alayha al abdu ahabu ila llahi min an yaraahu saajidan yuaffiru wajhahu fi turab. Imaamu Tabaraani moo ko nettali, wax ne yonente bi daa wax ne suñu borom fi muy gën a soppe jaam bi mooy bu jëmee, bu jëlee jëba jëm bi fërëñ ko ci suuf si, foofee la koy gën a jege, foofee la ko suñu borom itam di gën a soppe. Fi mu ne ki nga xam ne daa tawat, nga xam ne moom néew na doole, moom mënatul dara, lépp dañ ko koy mënal. Kooku fi ne suñu wax ne yowmal xiyaam dana wax jaam ne ko man wéradi te woo ma yow alamina nan ngay wéradee ak nan lañ lay mu ne nag mbokk mii daa tawatoon te si woo ko, boo ci woon danga ma fa fekk, law udtahu la wajadtani indahu. Boo ko seet si woon di nga ma fekk. Nga xam ne kon fi ne tey li muy jox, li muy joxe itam ñoo ñii la koy jox, may yépp itam ñooñu la koy may. Ba tax na ku mel ne Ibnu Atala Sikandari daa wax ne murid dëgg ayidam gi gën a rëy, bànneexam bi gën a rëy mi ngi ci yëg ubudiya boobu, yëg ñàkk googu, yëg lott googu, ndax foofu la leen suñu borom di gaaw wuyoo, foofu la leen suñu borom di gaaw a gàttandoo. Ba tax na safaanu ubudiya nag mooy rëy ak yëg sa bopp. Loolu moom bagaasug seytaane la ak iblis, wal iyaazu billahi taala. Jaamu Yàlla yi itam bu anut ak ubudiya suñu du ko soxla. Fi ne jëfi kaw yi lum rëy rëy rëy, bu ci yëg-yëgi xol bi andut ci teewlu Yàlla ak bëgg ko ak yëg ko ak yaakaar ko, loolu suñu borom du ci am soxla daanaka. Fi mu ne moo tax ñi gën ci jaam ñi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ñett ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci këram di gëstu ni muy jaamoo Yàlla. Bañ ko xamee ñu ne ñoo mel ne lu xaw a xeeb loola. Kenn ki ne man de duutuma dogati, damay woor bis bu set. Kii ne man de julli Maanaam damay julli te guddi gépp dama ko fanaan naafila, dootuma nelawati guddi. Kii ne dootuma wut. Ay yonente ba ko diggee, ba mu ko déggee, da leen wax ne yéen de leen gën a Yàlla. A wallahi inni la axshaakum lillahi wa atqaakum lahu, lakinni asuumu wa uftir wa usalli wa arqud wa aju nisaa, fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Ne man de maa leen gën Yàlla, gën jege, gën leen, te yi ngeen wax man ak lii ngeen def ni ci Yàlla, man ma ci. Man damay julli, léeg-léeg ma nelaw, dégg nga, di woor ak a dog, dégg nga. Wax na itam xam ne kon mbir mi ngi kon ci xol bi, yëg-yëg yooyu yonent bi wax mooy taqwa ak xashiya ak xawfu ak wëjël bi nga xam ne moo nekk ci xol bi. Waaw, samay koor waaye Yàlla man ahbabta yaa ki du ngeen teg ko mukk. Kon yëg-yëgi xol bu lu mooy li ëpp solo. Jaamu Yàlla yi lu mu bari bari, bu ënt ak moom du am njariñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiisu Ibnu Sunni ak Ibnu Shahin ak Daylami, mu jële Seydina Ali, mu wax ne suñu borom daa, yonente bi daana wax ne am na gaa ñoo xam ni jiitu na ñépp fa àjjana. Nee na ñoom ay nit lañ yoo xam ne xëy na seen koor bariwut, seeni julli bariwut, seen aj bariwut, seen umra bariwut, walakinahum aqalu an illahi mawaida fa wajilat qulubuhum watma'annat ilayhi nufuusu wa xashaat minhum fa qaamu fa faa xaliqata bi tiibil manzila nnaasi wa inda fi l axira. Ñoo xam ne seen xol moo jag ragal Yàlla, bàyyi ko, dégg nga, loolu nag feeñ ci seeni cër itam, dem ba seeb ba feeñ ci seeni cër ni mu ko waxee. Gis nañ yonente bi itam ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas, ba muy ndaw la ko yaroon ubudiya gi xamal. Bokk na ci li ñu war a gën a jàngal mooy ubudiya bi mu, ndax da ko: yaa gulaamu inni uallimuka kalimatin ixfadillaha yaxfadka, ixfadillaha tajidhu tijahaka, ida sa'alta fas'alillaha wa ida staanta fastain billahi waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfacuuka bi cheyin lam yanfacuuka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak, wa law ijtamau ala an yadurruuka bi cheyin qad katabahu llahu, rufiat al aqlaamu wa jaffat suhuf. Xamal ne adduna sépp dajoon bëgg jariñ te Yàlla du sotti, adduna sépp buñ maas laa lor te Yàlla andu ca du sotti. Lay xew-xew na ba noppi, rufiat al aqlaamu wa jaffat suxuf. Buñ seetloo ñi gën a baax ci jaam ñi, muy yónente ya ak ña leen donn, suñ borom bu leen di tagg ci ubudiya leen di tagge. Waskur abdana Daawuda wa wahabna li Daawuda wa Suleymaana, dégg nga, ni'mal abdu. Waskur ibadana Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaquba uli laydi wal absaar. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko taggee: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami wa annahu lamma qaama abdullahi. Nga xam ne ubudiya boobu leen di taggee. Fi mu ne ñoom yonente yooyu itam, koo ci xool diggam ak boroomam, buy ñaan wala buy wax ak boroomam, ubudiya bi da ci feeñ, mooy seen secret. Ubudiya mooy secret ak wilaaya. Fi mu ne ku mel ne Sayyidina Ibrahim, maanaam ñi xam Yàlla duñ jéem a moom dara, duñ jéem a am dara dëgg-dëgg. Seydina Ibrahim, gis nga mu wax baayam ne ko: wa ma amliku laka min Allahi min shay. Dinaa ñaan, dinaa def lépp, waaye nag xamal ne man kat mënu ma la, maanaam dara lu ma wóor ci sama ci mbir yi amut. Gis nga Seydina Nuux alayhi salaam ne: rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min alxaasirina. Gis nga ku mel ne Seydina Muusa, bi rajfa ba amee, suuf si yëngu, dafa mel ne dafa tiit, te moo xam ne yónente la moom, faw mu mucc, waaye teewul mu ne: rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikuna bima faala sufahaau minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaau wa tahdi man tashaau anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul gaafirina. Ñaan googu ñaan ko boo dee la. Nga xam ne moom ku mel Seydina Yuusuf alayhi salaam mënoon nañ ko cee misaal ba Seydina Muhammad nag ci la gën a leere moom. Seydina Abdullah ibn Abbas nettali na Ne ca xajjatul wadaa, ca bisu Arafa ba, gis nañ ko muy ñaan ñaan gu yéemu. Te yonente bi nag mooy ki Yàlla gën a sopp ci jaam ñi, mooy ki tax Yàlla sàkk lépp. Te teewul muy wax ne allahumma, dañ ko dégg muy wax: allahumma innaka tasmau kalaami wa tara makaani wa taalamu sarirati wa alaaniyati, laa yaxfa alayka shay'un min amri, wa ana albaisu alfaqir almustagiisu almustajir alwajilu almushfiq almuqirru almuctarifu bi dambihi, asaluka masalata almiskini wa abtahilu ilayka ibtihaala almudnibi aldalili wa adcuuka ducaa alxaa'ifi aldariri man xadacat laka raqabatuh wa faadat laka cabratuh wa dalla laka jismuh wa raxima laka anfuh. Allahumma la tajcalni bi ducaaika shaqiyan wa kun bi raufan rahiman yaa xayra almasulin wa yaa xayra almuctin. Ñaan gi bu ko gën a toroxlu wan suñu borom ne ko man day sama mbir yépp gis nga ma, xam li may wax, dara ump la ci man. Maay ki gën a ñàkk nag, gën a dégg nga maanaam néew doole, gën a jàq, gën a bari bàkkaar. Maa ngi lay ñaan tey ñaanu ab miskin boo xam ni di mi ngi toroxlu jëm fi yow, toroxlu ku bari bàkkaar te torox fi sa kanam. Di la ñaan ñaanu ku ragal itam te nekk ci tiitaange, te xam ne sama lépp mi ngi ci sa loxo. Sama ranqooñ gaa ngi tuuru, waaye day seere torox gu ma torox fi sa kanam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dinañ ñëw léegi, buñ ko ñëwee, buñ ko gisee ci waxi sëñ bi, dañuy xam ne lii lay tegtale, maanaam ubudiyya loolu la. Loo mën a am ci Yàlla it du tee nii rek ngay wax ak moom. Loolu mënoon nañ ko misaal ci yeneen misaal, waaye day gën a gudd. Kon nu dugg ci jëmmi ubudiyya googu nag, nan la feeñee ci dunduk sëriñ bi. Sëriñ bi moom mooy ki gën a dund ak ubudiyya buñ ko mënee wax, ci képp ko xam sëñ bi wala nga xam wala nga jonjoong mbindam ak i jëfam. Jëmm joo xam ni ni ko sëñ Basiir waxee, dafa feeñ rek seey ci boroomam tabaaraka wa taala, dogu jëm ci Yàlla, mësta teg bët ci lenn lu dul lu koy may ngërëmul Yàlla képp ca la mësta teg bët. Nga xam ne sëñ Basiir nee na xuliqa rabbaaniyan laa yaarifu al axyaar, maanaam xayru da ko mësta xam, mooy ku dul Yàlla mësu ko xam. Nga xam ne mësta nekk ci lu ko amulul njariñ, dogoog lépp dëgmal Yàlla ci zahir ak ci baatin, te Yàlla rëy fi xolam itam boole ci. Mu jikko woon jikko yu tumuranke, ñu wax ne yan wi fuaadil xayra yadkuru lisaan wa yacbudu l badanu rabbi bil xisaan. Lii la nekkoon, mooy xol boo xam ni waxtu ne day yéene aw yiw, yéene ko jaam ñépp, waaye sax ci tudd Yàlla ak di ko fàttaliku, làmmiñ wi itam noonu, jëmm jiit noonu. Kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu. Nga xam ne ba mu feeñee nee na Yàlla daa damaa feeñ rek suñu borom def ci man yëg-yëgu bëgg Yàlla ak bëgg a dox jëm ci Yàlla ak bëgg a xam Yàlla. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni zannin qaada li ixtisaaba. Nga xam ne dafa feeñ rek yitteem di bëgg a xam sunu borom tabaraka wa taala. Summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Kon melow ubudiya dafa ànd ak sëriñ bi moom, ci ba mu feeñee rek lañ ko seetlu ci moom. Sëñ Basiru wax na ko, wax ne waajuram bi muy génn àdduna, sëñ Mamour Anta Sali, xelam dal na ci moom, ndax gis na ne ak ragal Yàlla ci jamonoom xamuñu ku ko kum ci tollool, sàmm noonu, xeeti jikko yu baax yépp noonu. Waaye gis na nit ñi itam wut si nañ ko, ànd ak loolu lépp moom gisu ko. Yitteem mooy teg bëtam fa maqaamam ubudiya ga nga xam ne fa la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Waaw, moo tax insha allahu taala danañ jéem a lëñ bët ubudiya googu ci biir yennati jëfam, doo ko lëñ bët nag ci biir ay waxam, waaye laytaale ko nag bëgg gi mu bëgg Yàlla bu ko waxtu wi mayee insha allahu taala. Bu dee ci ay jëfam, mën naa ko misaal ci yennati jëf. Fi mu ne xam nga ubudiya mi ngi tàmbale ci yow doo bëgg a moom dara, doo am dara, Yàlla rek da lay doy sëkk. Boo amee Yàlla da nga yëg ne ñëkkatoo dara, boo ko ñàkkee yëg ne amugoo dara moom. Sëñ bi foofu la nekkoon. Sëñ Basiru wax na ca njëlbéen Mësta am daanaka yére yu yees lu may da koo jébbal jox ko addiye Maam Mor Anta Sali. Nee na yéreem yu màggat yam amoon moom la ko ñëpp xame woon. Nga xam ne bu daa jàng si ci jataay bi day ñëw ba toog ca pegg ba foo xam ni kenn du ko bàyyi xel ndax yére yu doy waar yi. Bu jàngee ba noppi ba jël bind ba noppi, bu ko Maam Mor Anta Sali soxlawut day dellu ca ab néegam nekkaat fa. Waaye fu ñu ko joxe, te booba daa nañ ko indil ay addiya ak yëf, waaye lu ñu ko mas a jox da koy jébbal Maam Mor Anta Sali. Fi ne Maam Mor Anta Sali àggoon na ci bu gisoon ci kër gi ab gàtt wala dara, mu laaj ñu ne ko sëñ Cheikh Ahmadou Bamba ko moom, da koy daa tàmbalee jëfandikoo ndax day xam ne ci moom la jëm si. Loolu it mën nañ ko daje ci lu mel ne li sëñ Basiru wax ne borom Daarul Muxti moo ko nettali bañ àndee ca Pire. Nee na booba Maam Mor Anta Sali moo doon jàngal sëriñ bi ca sëñ Demba Fall lañ demoon booba. Sëñ bi booba bëggut a dëkk ak ñoom ci biir dëkk bi, daa génn dëkk ba wut fa garab goo xam ne fa la ne di def nag bu bëccëgee mu ñëw jàng si ci Maam Mor Anta Sali. Waaye Yàlla dogal benn bis ñuy dox ci mbedd yi ba mu yàgg am mbooloo mu ñu romb, ñu di ko wokkaate ak di reetaan di laaj kii de, ñu naan am ku fa nekk koo xam ne mbokkum sëñ bi la, am ku ko laaj ne ko waaw kii mooy seen mbokk mi nga xam ne xel mi neexut. Ne waa ji ne ko waaw moom de, ñu daal di xaqataay. Sëñ bi ba mu demee ci la def xasiida ak xaalu safihun. Waaye gis nga la mu wax ne moom lañ koy sikke lépp mele ubudiyya bii la. Xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi lbashari. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraaya ashtaki darari. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmaani dil qadari. Mooy li tax ñu ne ma yow sa xel neexul lépp mooy ne sama bët dama koo tegul ci àdduna, yaakaaruma itam ku may Yàlla, sama mbir yépp ma wéer ko ci suñ borom, soxlaaluma kenn leneen itam, du ma jàmbat mbirit dara, mbindeef du ma ko ragal, du ma ko jàmbat, du ma ko yaakaar ci leen. Neen loolu moo tax ñu ne ma yow sa xel neexul. Ak doyloom, ak doyloo Yàlla àggoon na ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci An-Nubzatul Mubaaraka ne bantub sekritu mosu koo damme ci toolub jàmbur wala ci néegub jàmbur wala ci kër jàmbur. Xaadi Ma Jaxate Kala radiyallahu anhu woo na ko di ko bindloo ci li sëñ Mat Lamin nettali. Ba mu ko bindloo damm ab bant ci sàkket bi sànni ko ko, waaye sëñ bi nee na dama koo teg nanguwuma caa bind, wax ki ma dendal ne ko wutal ma ca àll ba ab bant bu mën a bind. Xaadi daal di ree muuñ, ndax Xaadi xamoon na ko. Waaw, daa ndax sàkket wi booba du kër Xaadi, dégg nga sëñ Boubacar Fall Penda Yëri foofa la woon. Xaadi xam na ne sëñ Boubacar amu ci jafe-jafe, waaye sëñ bi ak sàmm moom xam nga moo toll foofu. Gis nga dëkk bii maanaam mooy jëmm joo xam ne sëñ Basiir wax na ne mësula suur ciw ñam, doylu gi daa àggoon foofu, mësula suur ciw ñam, lekk ba suur mësu koo def ci dundam, mësula tëdd fu nooy, mësula tëdd cib lal, mësula am sax lalub tëdd, mësula tëdd ci kaw, mësula toog ci kaw. Maanaam mas naa ñëw ci bërëb ñu di ko lalal, mu gaaw àgg suuf ne man de jonjoo gi may jonjoo ak suuf si bànneex da cee ne, ndax suuf si suñu borom a ko lal. Wal arda farashnaha. Dëkk bii di Touba am nga ak Daaru Salaam, ba mu koy sanc wax na ne li tax ma sanc, li tax mu gënal ma ci dëkk yépp mooy sama yéene da cee sell. Bi ma fiy ñëw du dama fi doon dàkk sama suufus maam wala bërëb bu neex mbay wala bërëb bu neex a sàmme. Li ma fi indi du dara lu may jaamu Yàlla, dégg nga, wa innama hiya li ibadatillahi waxdahu, képp moo fi indi. Yéene ju sell jooju nag moo tax bërëb bi moo ma gënal ci bërëb yi. Gis nañ fu mu ca addu'aul kabir muy déyaale ak suñu borom wax ne allahumma innaka qudta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarrukan bihima faj'alhuma bi fadlika wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu taala alayhi wa sallama saalimatayni gaanimatayni. Wax ne li ko fi indi mooy bëgg fee jaamu Yàlla ci nam ko bëggee moom suñu borom, imaan ak islaam ak ihsaan. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma haddaba bittaxalli. Nga xam ne bërëb bi Yàlla képp moo ko fi indi woon. Dégg nga, mooy jëmm joo xam ne itam ubudiya mën naa dana feeñ ci mësula fi ne magi Kajoor yépp xam ngeen ne daje nañ bis bëggoon koo yóbbu fa wetu buur ba, Ngir teg ko fa wetam, mu def ko qaadi. Te qaadi ña ko nekkoon jamono yooyu ay awliyaawu lañ, sikk nekkul ci loolu wax dëgg Yàlla, ndax buur bi itam booba lislaam ci la ne te moom la doon atte, waaye teewul loolu bëtam jël na loolee. Waxoon na ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Gis nañ fi mu ne sëñ Mat Lamin nettali na ne buur bi ci boppam woolu na ko, waaye lam ko tontu mooy qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillaahi. Waxal buur bi ne dama rus sama tànk yi ma jug di ci dox jëm ci buur bu may Yàlla, kooku moom rus naa ko. Loolu moo ko tee dem ci buur ba. Buur yi ci jamonoom niñ ko jubloo woon, fi ne sëñ Basiir wax na ne mboolem buur yi Kajoor yi ak Bawol ak Jolof ak Siin ak Saalum, ñoom ñëpp dañ koo teel a xam, teel koo ràññee. Ndax ku ne xam ne sëñ Mamour Anta Sali, maanaam xaal bi mu amoon ci société bi, nekkoon ab qaadi, tax na buur yi teel koo ràññee, di ko wut si itam, kenn ku ne bëgg a am leen teg moom. Waaye ñoom ñëpp da leen daa daw, mësta nangoo jaxasoo ak ñoom, ndax bëggut la soxlaal keneen ku ma Yàlla, bëgg la jariñu itam ci kenn ku ma Yàlla itam. Loolu mooy li ko sonal. Ku mel ne Lat Joor ak Sàmba Lawbe ak ku mel ne Alburi, Alburi rawatina, nga xam ne ñëw na ba ci moom, ba ci Mamadou Anta Sali, sàkku ngir sëñ bi ànd ak moom, dig ko sax ne ko dama bëgg nga di ma atteel ak nga maanaam nekk imaam boo xam ni dañuy jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu lépp wax ko, waaye sax taxul sëñ bi nangu loolu lépp. Buur Saalum moom, sëñ Basiir wax na ne am na ku ko nettali ku wér ne bis mas naa wax ne li ma gënal ci kaw suuf mooy am leen teg sëñ Bamba mi, nga xam ne fu ne jaar na ko. Nee nañ daana ñëw ba Mbakke wàcc ci sëñ Bousso bi, bëgg mu dox diggam ak sëñ bi ngir mu mën a gisee ak sëñ bi, waaye sëñ bi booba day yónnee ay xéewal ne ko na ma ko joxal te xam ne dama am ngant, nga xam ne bëggut a gisee ak ñoom sax. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Ak ubudiya mi daa feeñ ci léppam. Bi muy tukki di dem ci géej gi te dajeeg ñoom ci Jeewal ca tisbaar joojee, gis ngeen ba mu dajeeg ñoom foofa, Yàlla rekk la xalaat, moo ne ci xelam. Naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Nga xam ne suñu borom la woo, fu mu jaaxle rek suñu borom rek lay woo moom. Waaw. Gis nañ bi nga xamee ne dem nañ ba jublu ga, am na ci ñi àndoon ak tubaab yi ku ñuy wax soose, ab sénégalais la woon. Nee na daa ñëw ba tolloog moom, soosee ko nettali, sëñ Mat Lamin nettali na ko, sëñ Basiiru nettali na ko. Nee na damaa ñëw ba tolloog moom ne ko sëñ bi de fi mu ne musulaay goo xam bayoo nga def ko, ñaan goo xam ne bayoo nga necc, ndax gaa ñii de moom dogu nañ ci faagaagal la moom. Waaye dane ma suñu borom lootul ci dara te umpluwul dara. Nee na waaye bi ma waxee loolu dama ne tekk taxaw, nga xam ne fas wi sax damaa taxaw ak moom, waaw lii mu ma tontu ak li ma ko wax te man dama ko yërëm rek. Neen dawaat ba tolloog moom waxati ko la ma ko waxoon, mu tontu ma la ma tontu woon, ne ma Yàlla lootul ci dara te umpalewul dara. Bañ demee ba Louga nag, ba dugg ci saxaar gi bay war a dem Ndar, nee na ci laa ñëw ba ci moom, ma ne ko nag yow de jàmm rek man laa la bëggal dama, waaye nag li nga ma tontu ak li ma la wax te man yërmande laa am ci yow ak ñeewante la, bokkuma gaa ñi la bëgg a sonal, lu tax nga may tontu loolu? Mu ne ko li ma la tontu de moom mooy li am, mooy Yàlla dara ump ko te gis na li ma nekkee te xam na ko te lépp it moo koy def, kenn mënta jëf, amul kenn kuy jeexital fi wetam. Te moom bu ma bàyyee ak yéen, bu nammee ca dogalam ba bàyyee ma ak yéen ngeen jëfandikoo ci man loolu, bu kenn du ci man dara, man mi sax du ma ci man dara. Su ne su dogalee itam ne du ngeen man ci man dara, booy yéen lu ngeen mën a jéemit du sotti. Moo tax ma ne la Yàlla umpalewut te moom dara ump ko. Waaw, bayli ko ki mu bayli ko ci loxoy tubaab yi, loolu ubudiyya foofu la mën a yem. Te sëñ Basiru ak mboolem ñi natt gis nañ ne ci jamono yooyu ñi gëstukat yépp maase nañ ci ne am na jamono yoo xam ne moom bu fitaloon jihaad mën naa gañe tubaab bi, ndax ñi ànd ak tubaab bi sax da cee bari ñoo xam ne sëñ bi lañ joxoon bopp, ñoom lañ moom la seen xol moom la àndal, nga xam ne bu ñu yëgoon ne jug na rek ñu bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak moom. Waaye teewul mu bàyyi ko fi kanam tubaab bi, ñuy jëfandikoo ci moom nu mu ko neexee, fu ne ñu yóbbu ko fa, fu ne ñu dugal ko fa. Lii Ibnul Mualla Jàmbaar joojee loolu moo wax ne laqad sabaka allahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu walaw anna fihi lil ilahi mushaarikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaaqiqu. Ba bay dee jeex mooy Yàlla da ko séqut ak kenn, ndax da ko natt ruyal ko ci biir nattu yi mu ba mu teg ko coono bu ne, dóor bu dóor bu ne ñu dóor ko ko, ci misaal rek, tàpp gu ne ñu tàpp ko ko ba mu mokk nag, nga xam ne di wurus woo xam ne dara raxu ko. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Mooy fi ne gis nañ ba mu demee ba Ndar, kilifay Ndar ya daje nañ, bëggoon a dox diggam ak tubaab bi, dox ci tànki jàmm ngir mu dellu këram. Waaye lam leen tontu mooy xallu bayni wa bayna rabbi, bu leen jéem a dox mukk sama digg sama borom, ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm te xam ne lii ma ne te moo ko dogal, moo ko nammee nii itam. Waaw, sëñ bu mag bi dinaay wax ne tubaab yi li ko joteleeg moom baylu ko, maanaam ubudiya gi rek la. Fi ne bu dindi woon tuuma wala mu dañtalu rek mën nañ ko bañ yóbbu, waaye bañ koy àtte lam leen wax lépp mooy yi ngeen ma tuumaal de, ka ko wax bu ngeen ko indi woon ma man cee wax, waaye ginnaaw ka ko wax gisuma ko, duma ci mën a tontu. Waaw, tax na ñu yóbbu ko, waaye moom naka jëkk daa jëppul ne daa nekk ci loxoy tubaab bi. Dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira, man soo sama borom moo ma jàpp, loolu la daa wax, waaye tubaab maanaam amul doole man maa téye. Waaw, moo tax natt yooyu yëpp mu muñ ko ci xol bu ànd ak nangul Yàlla. Waaw, ba ci bato bi, ba mu demee ba Ndakaaru ba dugg ca bato ba, am na ko fa fekk, xamal ko ne ko kat am na ci kilifa tubaab yi ku ñëw di doog a agsi ci réew mi te moo yore lijjanti bi, ne ko kooku dey boo ko bindoon dana la bàyyi nga dellu ca sa kër ak sa njaboot, ndax moom bokkagut ci gaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di la fexal. Sëñ bi nee na ma ne ko loolu day tàyyi naa ko. Nee na waaye mu di ma wax, di ma wax, di ma wax ba mujj ma ne naa ko def. Nee na ba ma yëkkatee sama xalima nar a bind, ci la dégg kaddu gu ne ma waaw yow sa yitte da nga koy ja da nga koy diis mbindeef kon. Nee ma sànni xalima ga, damm ko, sànni daaja, daal di tuub loole. Loolu mooy ubudiyya, maanaam mësta sakku ci kenn lenn, mësta bëggal kenn lenn. Bi mu demee ba daaw me wax na ne potub sikki bu mu yoroon di ko waaj a tuuroo, am kàddu gu ne ko sànni ko, nee na mu sànni ko ci dex gi. Waaw, ca biir tukki ba nett li la boppam ne nit digg na ko fa potub misk, ndax sëñ bi doon ko fonk gëtt, rawatina gëttub misk. Nee na booba ba mu demee ba waxtu wa ma waxoon jot, ma ne naa dem jëli ko, wane ba jub ko nag, ndax suñu borom moom moo ko musal. Nee na bi ma demee ba jub ko, maa ngi ko dégg muy xuloo keneen ci lu mu ko diggoon, nga xam ne jotuma àgg ci moom. Waaye la ca kii mooy nee na booba xuloo ba dañ ko doon wax ci wolof te seeni wolof leerut, moo tax nee na ma taxaw di leen déglu, ndax dama fàttali réew mi, fàttali ma itam sama maanaam mbokk yi ma bàyyi ginnaaw. Nga xam nee na fa la defee xasiida ak ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man dannani fi gurbati da tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan xayra mun'ami. Xasiida ak ubudiyya googu nga xam ne moom day wane ne moom rek lay jàmbat, amul kenn ku may yitteloo wala ku may sàkku ci moom lenn ku may sun borom tabaaraka wa taala. Waaw, sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ bi wax na ko ne maanaam diiru muy nekk ak ñoom bu waxtu jotee nee na dafay day nodd ca kaw ci biir camp bi, te gamoo booba ab jullit nekku fa daanaka. Nee na bu ma gisut kenn nit daal di jullil sama bopp. Fi ne ci buntu néegam dafa defoon ñeenti bant yoo xam ne ci lay jullee, nga xam ne moom képp mooy génn noddal boppam, daal di tàmbali nag di julli. Nee na buy benn bis la ki jiite camp bi ñëw ne ko kat yow da ngaa bëgg a yàq, dégg nga, soldat si, ne ko fii lislaam amu fi, nañ daal di tasaare bant yi ak jàkka ji. Ku ñuy wax yelli sey nee na moom ñëw di ko di xuloog waaji.
Nee na takkusaan ba timis ñu nekk di xuloo ñoom ñaar. Nee na foofee nag fa laa defee xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Maanaam aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj a jàmbat, waaye fa mu tàmbalee xasida ga mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nga xam ne gërëm Yàlla ci loolu yi moo doon ak dundam. Gis nga iid googi muy maanaam Mayomba, koor gam fa woor, koor gu metti goog nga xam ne dara duggut gémmiñam diiru koor gi, ak ba koor ga jeexee mu wut bërëb boo xam ne fa la doon jullee, wax suñu borom ne ko kat li nga ma sant lépp def naa ko, woor naa ba tey jii, sangu naa ngir julli it, muurum koor daal laa amut, te bu ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox ndax ay yéefar rekk laa nekkal. Daal di tàmbali nag xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Maanaam bayit yi xëy na du su ko mën a leeral ndax waxtu, waaye maanaam ubudiya moo feeñ ci lépp waxi sëñ bi. Waaw, mbooleem ñi ko seereel itam ci ñim jamonoonteel loolu lañ ko seereel. Baabul Cheikh Sidiya moom la waxoon ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dhakirina llaha yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha. Dégg nga Ibnul Mualla itam loolu la ko wax, ndax ne moom suñu borom da ko mësta siqut ak da ko mësta siq ak kenn. Waaw, loolu it la alqaadima Jaxate Kala mi ma waxoon, wax ko ne ko minni li Ahmada Bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi. Moom la Cheikh Ibrahima Diop Machari itam di wax ci wayam yépp ne moom ubu wa innaka abdullahi fi l asri thumma ma li sharwaaka fi hada al wujudi wujudu. Maanaam ubudiya amu ci ndend ci li Yàlla sàkk. Askan wi mu bokk sax askanu ñoo xam ni dañoo yàgg a nangul Yàlla lañ. Cheikh Ibrahima Diop Machari waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi. Ay sujjóotkat la suñ borom lañ, ay santkat yi suñ borom lañ, nit ñun mas a nangul Yàlla lañ mas a doon. Kon loolu mooy lenn ci ay jëf yoo xam ne mas na caa dégg ubudiya ci dundam. Bu ñëwee nag ci ay waxam moom foofu moom fa la gën a feeñee. Diineem ci boppam rek, diine Sëñ Tuubaa maanaam diine ubudiya la. Mboolem li mu wax ne mooy sama diine, léeg-léeg mu ne sama diine mooy jëmmi suñu borom ji ci boppam. Hawaanan taha hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna. Léeg-léeg mu ne wéetal ko moom suñu borom mooy sama diine, diiniya tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal anaasi munal unaasi. Diiniya tawxiidun bi tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. Léeg-léeg mu ne gëm Yàlla ci boobu mooy sama diine, diiniya imaanu bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal juudi. Léeg-léeg maa diiniya inniya muminun billahi wa rusulihi maa kitaabillahi, mooy Yàlla yi Yàlla bëgg ku ko gëm rek, yooyu mooy sama diine. Léeg-léeg mu ne sama xol ci moom maanaam lu dul Yàlla, lu dul tawxiid, lu dul wéetal Yàlla da cee mëntut a tàbbi, daa fees dell, te la ko feesal mooy wéetal Yàlla. Lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik. Dégg nga, lépp ma àndoon di wéetal Yàlla, kulli muwaxidun li dil muluki. Waaw, léeg-léeg mu ne sama diine mooy bëgg Yàlla akub yonenteem, diini ya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama, diini ya xubbullaahi wa rasuli. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg mu ne nekk gi ma nekk di jaamam di liggéeyal yonente bi, kooku mooy sama diine, diini ya kaw ni ya abda rabbi wa xadim rasulihi alladi siyaadatu tadum. Léeg-léeg mu ne téeréem bi mooy sama diine, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Léeg-léeg mu ne bëgg téere bi mooy sama diine, yépp wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg mu ne lislaam ji mooy diine Yàlla ji, diini ilal jannatil islaamu. Léeg-léeg mu ne maanaam jaamu Yàlla te teg ko ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama diine, diini ya ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin, diini ya taatul ilahi bi sunan. Yii mu wax na nag mooy diineem yépp. Boo seetloo Mooy yëg-yëgi ubudiyya yi ma waxoon, nga xam ne kon moom jëmmi suñ borom ak wéetal ko ak bëgg ko ak dox jëm ci moom ak yëg ko ci lépp ak mu rëy fi sa xol ak ragal ko ak maanaam mboolem li Yàlla bëggit mu jàpp ko, loolu mooy diineem. Waaw, moo tax safaani yi mënta tàbbi ci diineem. Daana wax ne hërëba kufrun maa shirkin wa fusuuq li xayri diini wa xawaytu ribxa suuq. Maanaam ak kéefër ak xeeti, dégg nga, bokkaale yooyu moom damaa daw ci boppam, maanaam danoo bokk fu ñu jëm, damaa jëm penk moom mu jëm sow. Mboolem li mu wax ne mooy darajaam itam ci ubudiya lay dellu. Darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, mooy nekk yi ma nekk di jaamub Yàlla, nee na loolu mooy sama daraja ji gën a kawe. Léeg-léeg mu ne darajati dawaamu mulkika bila nihayatin yaa baaqiyan taqabbala, nekk gi nga nekk di Yàlla, sa nguur gi sax te dara mënu koo dajji, nee na loolu mooy sama daraja ji gën a kawe, xam gi ma xam ne yaay Yàlla rek. Léeg-léeg mu ne muhammadun darajati wa jaahi, jaamub Yàlla boobee mu soppoon moom mooy sama daraja di sama mi nga darajati kaw nii xadimal muntaqa. Kon loolu kooku mooy sëñ bi, maanaam yëg-yëgi ubudiya moom noonu la demee ci moom, di ko mas di nangul Yàlla, mësu ko booleeg dara, mës la bëgg sax ku nangulul Yàlla. Wala uhibbuka mushrikan aw jaaxida, loolu la daa wax. Sellal suñ borom dëgg-dëgg sellal. Waaw, daa wax sax ne bokkaale li tax nun Yàlla musul nu ci mooy bokkaale ki xamul li xew moo koy def, te nun dañoo xam li xew moom. Waaw, yaqiini al yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabih. Waaw, moo tax mu sori woon yooyu yëpp. Bu dee ibaada, mën nañu njëkk ci ibaada. Ibaada mooy jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla cër yi moom kooku moom Sëñ Tuubaa mooy ki ci moom mooy ki ci gën a jeex moom, nga xam ne léppam da koo jeexal ci jaamu Yàlla. Mooy ki mës ta neenal wenn waxtu wala wenn saa. La mu waxoon ne iyyaka na'budu wa nasta'iinu fa innaka al ma'budu wal mu'inu, loolu mooy dundam. Diggante ñaar yi rek la doon baagante, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaw, nga xam ne moom Yàlla képp la mas di jaamu. Abadtuhu wa gayrahu lam abuda, mos la jaamu lu may Yàlla, lépp mat moo masoon di jaamu Yàlla. Kulliyati aabidatun lillahi dikran wa shukran ma naxaani laahi. Bërëb bu mas a demit jaamu na fa Yàlla, lépp ci maanaam bërëb yëpp ak lépp la daa dàkk suñu borom. Fi mu ne ci misaal rek yu gàtt, ndax mu bañ noo tënk ndax waxtu wi, jaamu Yàlla yi mooy jëmm Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula tiim lu may ñaari yoon ci dundam, wala benn yoon bokk ci dundam, benn yoon ci dundam la ma sa tuum, la ma sa tiim, te mooy ba ñuy joxe sëñ Masamba aw tur, te booba ki ko yoral satala bi, satala gi da ko jiitu. Bu waxtu wi jotee mu gaawal ab doxam, jéem koo xool, dàkk ko wër wër, mënu ko gis, mu doog a tiim. Keroog la mujj dénkaane ak satalaam. Te am na ñu wax sax ne bi mu gisee ndox ma dal dinay tiim, maanaam jàppaat fayaat waxtu wooyu mu tiimoon. Maanaam jëmm joo xam ne ci misaal mësula julli ñaari waxtu, ñaari waxtu yu farata ci menn njàpp, nga xam ne waxtu wu ne ak jullik boppam. Naafile yi yépp la daa def. Fi ne ginnaaw timis daana ci def naafile goo xam ne Baqara la ci tari ak Ali Imran, ñaari rakka. Mooy jëmm joo xam ni mësula julli ci digg waxtu wala mujj waxtu, ci njëlbéen waxtu wi la daa julli. Te julli Sëñ Tuubaa moom mooy julli ga gën a sell moom. Koor noonu la ci meloon, joxe ak asaka yooyu moom it noonu la ci meloon. Aj Makka ku ne xam na nam ko bëggee woon ak li ko tënkoon. Bëccëgam gépp koor la woon, waxam jëpp tudd Yàlla la woon ak jàng alquranul karim. Mooy ko xam ne mësula juyoog ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Wax na ne lam yataraddad kalkali walam yamil jismi ila maasiyatin walam amil, mësula jeng jëm ci lu naqar Yàlla ci genn anam ak ci wenn waxtu. Ubudiya nag buñ ci duggee moom waxal na boppam ne li tax mu nekk di abd Abdullahi, nee na mooy dama yàgg dëggmal suñu borom diir bu yàgg ci di ko tudd ak di ko sant ak di ko jaamu, ba mujj nag nee na suñu borom def sama lépp muy jaamu Yàlla gu ñu nangu. Loolu moo tax mu nekk Abdullahi. Nga xam ne suñu borom moo mas di nekk càkkutéefam ci lépp. Maramiya kawni abda man yaxfiru damb yaxfiru l ithma, muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani waqta iqtiraabi bi isaali.
Nga xam ne yitteem moo doon nekk di jaamu Yàlla googu ba suñu borom nag tuddal ko, tudde ko Abdullahi, sammaytani qataan bi abdika alxadim, nongul ko loolu. Loolu it mu seereloo ko suñu borom, seereloo ko jaam ñépp, seereloo ko sax géejug Maayomba. Xëy na buñ bëggee indi nas yooyu yëpp day gën a gudd, waaye taxaw daana taxaw fa kanam géej ga di ko wax ne ko na nga seere ne man kat jaamu suñu borom la. Li yashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadima al Mustafa baxra Mayomba. Seereloo na ko, dégg nga, ñi koy bindal mooy malaayka yi nga xam ne ñoo ko seq, alkaatibaani kiraaman kaatibina. Waaw, seereloo na ko mbindeef yépp, seereloo na ko malaayka yi, seereloo ko almuqarrabuuna, yooyu yépp lu ci ne wax na ci, seereloo ko lépp. Nee na lépp it mboolem jumtukaay yépp it dañoo mas sax di ma seeral fi ne man jaamu la Yàlla la buy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne loolu moom lu sax la, lu suñu borom bind la, kenn mënatu cee sikk itam. Waaw, jëmmi ubudiya nag wax naa ne ay yëg-yëg la yu ne ci xol yoo xam ne ci wax li ci ëpp ca na feeñe, waaye ak cofeel moo koy lal. Moo tax dañuy njëkk a jaar ci bëgg gi sëñ bi bëgg suñu borom tabaaraka wa taala, doog a agsi nag ci yëg-yëgi ubudiya yooyu ci waxam. Sëriñ bi moom ku ne xam na ne ni mu bëggee Yàlla ba tey maanaam amu ci ndenn. Xam nga yii yëpp boo waxee dama naan nangam amu ci moroom, amu ci ndenn, waaye loolu boo xamee sëñ bi wala nga jonjoog mbindam loolu doo ko sikk. Maanaam mooy jëmm joo xam ni daa feeñ rek seeyal ak bëggam ci bëgg Yàlla. Bërëb bu ñu mas a nekk wut na fa bërëb boo xam ni, maanaam kër gu ñu mas a dëkk wut na fa ruqam soo xam ni dafay wéet di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Yittee moom it ca njëlbeen ga yittee moo doon ñaan suñu borom mu génne ci moom lépp lu dul ak bëggam. Waaw, nga xam ne dalaa dañtalu ci lépp lu may bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Loolu boole kook itam shawq, maanaam cofeel gu tar te sax. Shawq mooy nit ki bu bëggee ki mu bëgg te gisee guñ, loolu la ñu tuddee shawq, yëg-yëgi cofeel googu ak nammeel googu. Loolu wax na ci bindam lu bare bari luy wane shawq boobu. Wajjahtu kulliya daa qurbin min Allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila Allahi. Am na kenn ci tubaab yi ki nekkoon njaareem, sëñ Basiiru wax na ne benn bis mas naa am député bu jóge ca Tugal ñëw doon ko seetsi. Mu ñëw ci sëñ bi nag ne ko dama bëgg nga lebal ma 3000 nga dimbalee ma ko ci ngan gi. Ne ko loolu boo ko defee day kii di fi ñëw ab député la te dañ ko lijjanti ma ak moom ba sa yitte yow it ñu dimbale la ci. Sëñ bi lam ko tontu mooy yow day boo amee yitte da nga koy wax luñ man ñu dimbalee la ko, waaye bul jéem a xam man sama yitte, ndax man sama yitte jenn la masa doon te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, te fi mu ne nii am naa ko ba mu doy sëkk, kon man bul jéem a xam sama yitte. Fa innani ma ahbabtu shay'an ghayra Allahi tabaraka wa taala min yawmi aqaltu ila mawqifi hada wa qad xasaltu alayhi kama uhibbu wa axtaaru. Moo tax mësula sàkku, moom danaa wax ne suñu borom dama ko dul wottee lenn moom, maanaam suñu borom daa rëy fi sëñ bi, dara yëmul ne moom ci moom. Dana wax ne man duma ko wottee dara, la usriku dëhra bi rabbi wala abghi bi rabbil alamina badalan. Dana wax itam ne amul lenn lu ko mën a wott fi man, la abtaghi bi dil jalaali iwadan. Moo tax waxtu woon dadaa ñaan ci njëlbeen nga su ngir am maanaam dugg ci biir cofeelu suñu borom googu, suñu borom bëggal ko boppam. Loolu gis nañ ci mu bari lool ci fu mu ko ñaanee, di sàkku ci suñu borom mu def bànneexam seey ci biir bëgguk suñu borom tabaraka wa taala. Wajal hawaaya taabian lima tuhib wa li yahab fil xalqi ma minka ahab. Waaw, di ñaan suñu borom mu génnee ci ak bëggam ak xolam lépp lu juyoog bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Loolu wax na ko ci bërëb yi baree bare bare, léegi sax day julli ci yonte bi daat ko ci fas, wa salli ya samadu anni sarmadan wa salliman ala nabii ahmada alihi wa sahbihi wal tuxriji ma lam tuhibba lii li gayri. Di ñaan suñu borom itam mu def xolam ay yitteem ak soxlaam sépp di dàkk bëgg suñu borom tabaraka wa taala ak jëmmi suñu borom. Ijaal fuaadi bika dastigaali. Waaw, loolu moom ñaan na ko ba tey, nga boole ma ci ñi nga sopp te def sama bëgg muy sag bëgg.
Bikal tamastu yaa qadiru kun li indaka mahbuban wa inda al kawni. Ba suñ borom nag nangul ko cofeel googi, may ko ko itam, feesal dell xolam ak bëgg Yàlla ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñu gis muy firndeel loolu ci bërëb yu baree bare, wax ne man kat bëgg naa Yàlla, ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin. Léeg-léeg mu wax ne bëgg gi ma ko bëgg du bëgg goo xam ne nag mooy gi ñëpp am de, bëggu ku ko xam laa, xubbu aarifin billahi, ahbabtuhu xubba alladi bihi araf, bëggu ku xam Yàlla laa ko bëgg, te wuute naag bëgg gi gaa yi bëgg. Moo tax nee na leneen lu may bëgg Yàlla daa xëjatul ci sama xol. Maxa xubbiyal wahaaba xubbi siwa alladi li yaxtaara fi daarayni min kulli maqsuudi. Waaw, nga xam ne foofu nag lañu gis nag muy wax waxi cofeel diggam ak borom yoo xam ne day firndeel cofeel googu, wax suñu borom ne moom la gën a sopp ci lépp lu may moom. Léeg-léeg sax mu giñ ko wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Léeg-léeg mu ne wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ujzaahu. Nga xam day giñ ne moom Yàlla moom bëgg naa ko sa radi subhanahu wa taala. Léeg-léeg mu wax suñu borom ne ko dama bëgg na nga seere ma ne man dama laa defab xarit, bëgg it yow it nga defal ma, nga def ma xarit. Washhad bi anni taxadtuka huna xillan wa xibban yaa ilahi. Léeg-léeg sax mu wax ne bëgg Yàlla du lu yomb, moo tax ku ko am dangaa war a doylu nag, waratoo bëggaat leneen, te man am naa ko, moo tax fi ne amul leneen lu may bëggati. Loolu mën nañu ko déggee ci li ma wax ne fuztu bi xubbihi wa inni muktafin billahi fal mu'ta kafaafan yaktafi. Dégg nga suñu borom nga xam ne wax ne mooy sama lépp, wa huwa taala sarmadan mawduudi, mooy ki ma bëgg, mooy sama jubluwaay itam, anta liyal maqsuudu wal mawduudu. Ci bërëb yu bare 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 wax ne mooy sama xememteef, mooy sama yitte, saarifan himmati li rabbi taala, huwa muraadi laa uridu gayrahu, moom rek la bëgg, moom laa namm, moom lay dox jëm, amul keneen ku dul moom it ku ma yittewoo. Bihi uaadi wa bihi uwaali, lépp ci moom laa koy defee, ku may jàpp ci moom laa lay jàppe, ku ma noonu it moo tax ma noonu la, ku ma bëgg it moo tax ma bëgg la. Xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi, mooy sama kilifa. Huwa waliyi wa lahu tawxiidi xillan lahu wa linnabil waxiidi. Wax ne itam moo gën a yey ci man, maanaam dalu xol dadaa wax ne ci suñ borom rekk laa koy amee. Waaw, laka fuaadi yaa ilaahi itmaan. Nga xam ne ni ma ko waxee, jëmmi suñ borom moom moo doon diinam, moo doon diineem ci boppam. Waaw, xam nga loolu maanaam duñ ko seetlu, hawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinu naa. Waaw, nga xam ne jëmmi suñ borom ak bëgg Yàlla moo doon diineem. Ab doxamit mooy jëmmi suñ borom rek, ak bëgg Yàlla itam moo ci la doon dox. Yaquudu nii lillaahi xubbullaahi. Mbooleem baat yi muy jëfandikoo itam, baati cofeel yépp da ko daa jëfandikoo ci suñ borom. Shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalalan wa jamalan jamaa, te mooy suñ borom tabaaraka wa taala. Xeeti baati cofeel yépp noonu la ko daa jëfandikoo. Muy cofeel goo xam ni danaa wax ne day tax aw mettit moom mënatuma koo yëg, lor itam mënuma koo yëg ngir bëgg gi ma bëgg Yàlla. Daa wax itam ne tubaab yii de xam nañ ne man nekkuma ak ñoom, man Yàlla laa nekkal. Alimatil a'daau anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Waaw, mooy koo xam ni itam waxtu wu ne bëgg gi mu bëgg Yàlla da ko daa yóbbu ci muy jañal suñu borom lépp lu yëlul ci moom. Mooy li wax ne dababtu li gayri llahi ma lam yaliq bihi wa dabba li gayri dëhra mawlaaya xussadi dababtu an xadratihi almuqaddasa dawi shaqa wal anfusa almunajjasa dababtu an janabihi alaliyi ishraaka kulli mushrikin gabiyi. Nga xam ne lépp lu yëlul ci suñu borom, moo xam jëmm la wala melo wuñ ko bëgg a taqaleel, da koy daal di jañ, dàq ko fasaase. Bëgg gi mu bëgg Yàlla yi daana wax ne loolu moom ñépp xam nañ ko. Daral waraa anni lahu abdun habib, loolu moom bindeef yépp xam nañ ko, ku ko xamutit war nga ko xam. Daan ne yéefar ya sax ya ma nekkaloon ñoom xamuñu ko woon, waaye maa leen ko leeral, maa leen ko leeral ba mu leer ci ñoom, bañ xam ne man kat dégg nga Yàlla rek la bëgg, Moom rek laa sopp, moom rek laa defub xarit, moom laa defub soppe. Bayyantu lil aadaayi annaka xalil lii wa xabibun lii tukathirul qalil. Mboolem li ko dal itam ci kaw suuf, bëgg Yàlla googu moo ko teg. Wax naa léegi, maanaam bañ xaalu safihun, jiiñ ko jiiñ ko giñ ko jiiñ ne xelam maanaam neexut, te loolu bëgg Yàlla. Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki, nee na bëgg Yàlla moo tax ñu jiiñ ko loolu. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne lépp loo xam ne def na ko, day wax ne maanaam bëgg Yàlla, ci bëgg la koy defee, bëgg ci bëgg Yàlla la koy defee. Fi ne jaamu Yàlla gi muy def, léeg-léeg mu wax ne li tax may jaamu bëgg Yàlla gee tax. Waltaqini suu al qadaai abadan yaa xayra maabudin bi xubbin ubida. Léeg-léeg mu ne déeyaale gi muy déeyaale ak suñu borom itam bëgg Yàllaa ko lal, moo ko sabab itam. Naajaytuhu qablu tanaajiyal muhibbi, dégg nga, wa fil munaajaati xawaytu maa uhib. Léeg-léeg bind gi muy bind xasida yi lépp day wax ne bëgg Yàlla moo ko sabab, bëgg gi mu bëgg Yàlla moo ko sabab. Léeg-léeg mu ne wa salli yaa baaqi salaatan bi salaam ala alladi qaadat lahu min alqilaam bika li xubbi daatika alkarima wa daatihi yaa muxlidan takrima. Maa ne bëgg Yàlla, bëgg jëmm Yàlla ji moo tax mu bind mboolem lim bind. Bëgg Yàlla moo doon léppam, mooy sax ku muy jokk buntub jokk silatu rahim. Nee na loolu jokk googu, nee na ak mbaax gi muy baax jëme ci kem kum mën a doon, nee na mu bëgg googu yi moo koy lal, moo koy sabab, moom lay àndal itam. Dégg nga, birri ya xubbullahi dil hibaati moo doon teraangaam di léppam, karaamati xubbul ilaahi. Ba ci mbégam sax day wax ne maanaam bëgg Yàlla képp ak jëmmi Yàlla ji rek ci lay bég. Farixtu billahi ak farixtu bi anna Allaha laa rabba gayruhu. Mooy jëmm joo xam ne itam lépp lu mu def day wax ne jëmm Yàllaa tax ma def ko. Li wajhihi fi ne bari na ci mbiram. Julli juróom yii nee na dinaa koy taxawal de, waaye jëmm Yàllaa tax. Boole ko mooy ci téere bi Yàlla bi it, waaye jëmm Yàlla tax. Masaktu bil kitaabi daa iqaama li wajhihi salaata bi istiqaama. Téere bi suñu borom bi it nee na jàpp naa ko, waaye jëmm ma tax, jëmmi suñu borom. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Jàng gi may jàng Alxuraan nee na itam jëmma ma tax. Aqra'uhu fi leyli wa nahaari li wajhihi wa sirri, li wajhihi wa sirri wal jihaari. Am ñu ko jàng iqra'uhu fi leyli wa fi nahaari. Tasbihaat yeeg zikr bi muy def it nee na jëmmi Yàlla rek moo tax, li wajhihi moo tax. Mooy li wajhihil karimi qad sabbaxtu aama bi xubbiya lahu qad buxtu. Tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp wax na ne bëgg gi tax, bëgg Yàlla gi, jéggal gi mu jéggal noon yi, dégg nga, afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri. Ak lépp lu muy jàpp ak lu muy bàyyi ak lu muy def, alhamdulillahi alladi axadtu li wajhihi kama lahu nabastu li wajhi alkarimi amsaktu jamii ma taaba li. Lépp lu muy def rek da koy def ngir Yàlla ak jëmmi Yàlla moo tax. Fi mu ne qul huwa allahu ahad, dinaay wax ne ku ne xam ne lu ràññi ko la ci mbindam, li mu koy tudd bari na. Xaw qul huwa allahu ahad lu bari ci xadis yonte bi day tegtal ne mooy sifatu Rahman, mooy melow suñu borom. Moo tax fi ne lu bari day wax ne da koy defee ci qul huwa allahu ahad. Daanaka mën nga ne lépp lu muy def ci qul huwa allahu ahad la koy defee. Fi ne xasaayid yi day wax ne zintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaayid tawxiid ci la ko tëggee. Bu dee teraanga yi ko suñu borom mi defit day wax ne ci qul huwa allahu ahad la ma ko defee, akramani bi qul huwa allahu ahad. Loolu wax na ko ba tey. Léeg-léeg mu ne tawxiid sax suñu borom mi ngi ma ko joxee bi qul huwa allahu ahad, li jaada bi tawxiidi rabbil ahadu musjaada lii bi qul huwa allahu ahad. Jàngale gi muy jàngale itam nee na ci jàngale gi ko suñu borom jàngal xam-xam yépp, nee na ci barkeb qul huwa allahu ahad la amee. Allamtani bi qul huwa allahu ahad, nëbbahtani bi qul huwa allahu ahad. Ba tuub sax day wax ne nañ ko defee bi qul huwa allahu ahad, tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad. Jébbal gi mu jébbal léppam boromam bi qul huwa allahu ahad. Jox gi ko suñu borom jox ak dund itam day wax ne loolu it dundal gi nga ma dundal ci qul huwa allahu ahad la amee. Ahyaytani bi qul huwa allahu ahad. Wér gi ko suñu borom jox it day wax ne maanaam ci qul huwa allahu ahad la ma ko joxe. Asaxani yawma thulathaa al ahad mughtariban bi qul huwa allahu ahad. Mabb gi mabb itam mboolem lu yéefar yi tabaxoon nee na ci qul huwa allahu ahad laa ko defee. Hadamtu maa liya banaahu man jaxan min dararin bi qul huwa allahu ahad wala hadamta, waaw. Dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan bi qul huwa allahu ahad. Xeex gi mu xeex ak tubaab yi, rey gi mu leen rey, uffin lahum, uffin li qawmin sallasuuka, uffin li qawmin sallathu llaha al ahad xaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Nga xam ne lépp mën nañ ne ci qul huwa allahu ahad la ko.
La ko defee. Kon cofeel googu mooy li lal lépp sëriñ bi, doonoon luy màgg loo xam daa wax ne suñu borom ma ko jeq ci sama xol, tanmu mahabbati allati lii haajaha rabbi alladi kulliyati qad waajaha. Waaye danaa wax ne am na bunt yoo xam ne ñoo ko yokk, yooyu mooy jëmmi suñu borom. Waxtu ne dama ci yëg cofeel gu dolliku, waaye yeneen yi ci des yëpp dañ may yokk ak cofeel ci moom, muy alquran ak yonente bi ak Jibril ak lépp rek. Kitaabu rabbi wa baytu rabbi wa ruuxu wa rasulu zaadu xubbi. Dégg nga, nga xam ne fi ne ba ci mettit yi nga xam ne moom la ko suñ moom la jànkonteel ci kaw suuf yépp it dafa wax ne man ak cofeel laa ci yokkoo. Fi ne yëgut ne ay mettit la, waaye daa yëg ne lu koy yokk bëgg suñu borom tabaaraka wa taala la. Loolu mënoon nañ ci wax lu baree bari ca tukki ba nga xam ne tuumuranke gu mel noonu moom dootu am te ci kaw suuf, teqalikoog say bokk ak sa ñoñ ak sa njaboot, kilifa goo xam ne dem na ba am ay seex yor ay dëkkam, ñu ñëw jëlee ko fi yóbbu ko lu mat fanweeri at ak nangam ñu di ko jang-jangee ci àll bi te defu leen dara, boole ko fañ ko yóbbu du dëkk bu miin, dëkk bu bari jaww joo xam ne du taxaw, taw bu bari te wutaluñ ko fu mu dëkk, nanguwut a dëkk ñoom, liñ koy joxit ci alal nangu ko jëfandikoo, xamu fa kenn itam ci biir ñoo xam ne ñuy bokkal Yàlla lañ. Gis nga ba mu wax ne ba mu déggee, ba mu doxee ba dégg ñaar ñuy làkk wolof, nee na sama xel daa dem nag ca réew ma ak ñoom fa bàyyi woon mbokk ya, radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax mu wax ne wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun, maanaam nattu yi ko suñu borom teg amul nattu yu toog toll noonu kuñ ko mas a teg. Waaye loolu lépp dara wax ne dama gën a yokk bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moo ko nettali boobu, mënoon nañ ca indi yu baree bari. Tagg maanaam cofeel gi dana feeñ ci tagg gi mu tagg suñu borom. Bari na xasida yoo xam ne tagg suñu borom la, yoo xam ni tagg yu yéemu sax la ko ci tagg. Xasida ak am na gum tënke xuruuf hijaay yi ci la bajjalani fil barri wal baxri maa thanaau man barran wa baxran jamaa, ba àgg ci nag ci ilahun lahu barrun wa baxrun wa mashriqun kada maghribun man lam yuwaxidhu yuzalu. Maanaam nga xam ne buy xas bay wax ci suñu borom fi ne mënees na ko jàng ci Sullamul Xufraan ci misaal, buy xasee ba tàbbi ci wax suñu borom ak di ko sàbbal day mel ne dootu xam a jeexalati. Ba mu waxee ne yaa rabbana inni amantu bika wa bi safiyika rasuli abdika wa bil malaikati ajmaina wal yawmi wal kutubi la taxmina wa bi jamii al mursalina wal qadar al xayri wa sharri wa nafin wa darar. Ne suuda tam nag subhaana dil mulki alladi la yuzalu, subhaana dil fi'li alladi la yubdalu, subhaana dil arshi alladi la yuxdalu, subhaana dil juudi alladi la yabxalu, subhaana dil xifdi alladi la yaxfulu, subhaana dil nuuri alladi la yafulu, subhaana man fi kulli amrin yacdilu, subhaana man afcaaluhu la tusalu, subhaana man li kawnihi llaha samad lam yattaxid saaxibatan wala walad, nafasin tawil ba xasida ga jeex. Subhaana subhaana. Loolu ci màndargam man tagg Yàlla ak bëgg ko, nga xam ne moom man da wax lu bari bari ne sëñ bi moom daa mel ne wax ci suñ borom da koo neex, maanaam dara bànneexoo tudd turu suñ borom tabaaraka wa taala. Te loolu sax moom waxal na ko boppam, wax ne man turu Yàlla ak tudd Yàlla li tax mënuma koo bàyyi mooy sama bànneexub xol da cee ne suñ borom tàggat ci sama làmmiñ, mënumaa waxit lu ko génn. Ba tax na danaa wax ne tabax njëndi lu rëy dinaa ko tabax ci tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu it ba tey daanaa ko misaal ci lu mel ne xasida Nuuru Daarayni, nga xam ne bu waxee tuuti da nga gis mu delluwaat ci Yàlla, yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa, nga xam ne mën naa wax yeneen laka sana walhamdu wa shukru maa ala alladi fadluka lii qad jamaa wahabta li min fadl. Waaye ne suur nga gis yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa karramtani bi kawnika alkarima wa qudta li nusrata wa takrima. Ne suur nga gis yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa, maanaam nga xam lim ko baamu ci biir xasida kenn xamul da. Loolu nag talazus bi dikrillahi taala moom lay tekki. Ba tey ci bëgg googu mën nañ ko jeexale ne lépp loo gis sëñ bi jàpp ko, xamal ne Yàlla bëgg gi mu bëgg Yàlla ci lay tàbbi. Nee na bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax ma bëgg alquranul karim, moo tax it ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax it ma bëgg sax weeru koor wi nga xam ne ci la alquran wàccoon. Nee na moo tax it ma bëgg diine Yàlla ji def ko muy sama diine. Moo tax it nee na ma bëgg, ndax fi ne yoonam wi sax gis nga yoonu iraadatu wajhillaahi la.
Dégg nga, nee na moo tax it ma bëgg sax néegi Yàlla yi. Xam nga diggante sëñ bi jàkka, xëy na waxtaan nañ ci loolu fi ne boo ci duggoon da nga yaakaar ne jàkka rek la bëgg, te jàkka day néegu boo xam ne Yàllaa ko moom, xam nga moo tax loolu. Sëñ Cheikh Mouhamad Abdul Alawi nee na maanaam dafa wutoon ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy defar jàkka ak di ko setal ak di ko maan laabal. Nee na këram am na jamono yoo xam ne biir këram ci moom, yaakaar naa njëreem lay wax, nee na fukki jàkka ak ñaar ak fukki jullikaayu ñaar ak ñaar nekk na ci biir kër gi, yoo xam ne guddi gu ne kees yëpp, kees gu ci ne dana fa dugg julli fa, te bu fa duggee bagage yi jàpp yeeg yëpp dafay ne ak la mu war a jullee. Loolu ci moom rek neen lañ ko mas a gisee. Nee na bokk na ci li nga xam ne ñoom moom la ñu xamee ne fii bërëbu sëñ Bamba mooy bu ñu mësaa jub këram da ngay gis ay jàkka yoo xam ne dañ koy def ci àll bi, yoo xam ne dañ ko wëralee nii rek, nga xam ne ay jullikaay lay doon, nga xam ne xam naa ñàkkul mu julli fa wala kenn ci ñooñam julli fa. Moom ci wax na ne man dinaay jublu néegub Yàlla bee ci julli, ya ummu wajhi bayta rabbi al xaraam xaytu akunu da safain wa ixtiraam. Waaye da wax ne li tax ma koy jublu nag mooy bëgg Yàllaa tax. Yaquudu ni li salawaati al xamsi xubbu alladi qad jaadali bi xamsi. Bëgg Yàlla képp moo tax may julli ak a woor ak a def lépp. Këram yépp sax daa mujj di jàkka, wajal buyooti kullaha masajida. Noonu la bëggee woon, dégg nga, mbindeefi Yàlla yi. Loolu it moom nañ ci wax lu baree bari te seetewu ci woon kenn. Gis nañ sax ñi nga xam ne Yàlla da leen nattoo li ñuy wax, maa ngi jégalu ci baat bi, ak caay-caay, ñooñu sax gis nga mu ñaanal leen Yàlla génne leen ci caay-caay googee. Wal tuxni kulla fajirin wa fajira wa kulla taajirin wa taajira an rukuni bil ada lil umma. Yal na Yàlla génne leen ci loolee, yóbbu leen ci bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Ay dénkaaneem yëpp itam génnut loolee. Kon bëgg googu moo lal ubodiya. Ubodiya nag buñ ci ñëwoon xam naa moom lay jeexale, mel ne waxtu yi dem na xam naa, waaye yëg-yëgi ubodiya yëpp daa feeñ ci waxam. Njëkk naa ko misaal ci ay jëfam, waaye waxam buñ ci duggoon fi mu ne bu dee ci wàllu lu mel ne maanaam mooy ci Yàlla, loolu moo fees dellu waxam. Maanaam Sëñ Tuubaa Yàlla rek la jàppoon moom, loolu ñëpp xam nañ ko, ku ko xam-xam loolu. Waaw, wasiqtu billahi taala abdan lahu wali xayra xuyurin abda. Bu dee wëkkirlu ci moom it, ni mu wëkkirloo ci suñu borom, nga xam ne mësta sàkku ci kenn lenn, mësta bëggal keneen leneen, mësta wuti leneen ku may Yàlla, loolu mës ñoo gis ku ko defee noonu. Waaw, nga xam dafa wéeroon léppam ci suñu borom. Antal wakiilu alladi qad iktafaytu bihi. Danaa wax suñu borom ne ko man loo ma dugal rek xam naa mooy la gën. La shakka anna kulla ma adxaltani fiihi fa xayrun liya yaadal minani wa kulla ma axrajtani minhu fa daaka alayya durrun qad tawajjaha hunaak. Lépp loo ma jox gërëm naa, boo ma joxutee maa ngi sant bu wér tey gërëm. Waaw, bu dee joyal mbiram yépp nag tafwiid, loolu it ba tey maanaam ci yig yi da nga daa dëkkoon ak moom. Waaw, mi ngoog, mi ngoog. Bu dee lu mel ne gis nañ ko sax loo xam ne ci moom rek lañ ko gisee, mooy yoo xam ne da ko jaayante lu mat fanweeri mbir ak nangam yoo xam ne yu dagan lañ, mu jaay ko ngir note ko bakkanam ak ngir jënde ko ngërëmul Yàlla, ba suñu borom faye ko ci yu bari yu mu wax ne moom la ko ci faye. Ba tax na kon deesu ko melal diggante sëñ bi ak suñu borom ci miig yi, deesu ko melal sax ci ubudiyya, waaye ubudatu lañ koy melal, te mooy gërëm loo Yàlla goo xam ni léppam sàkku ngërëmul Yàlla la, ak dox jëm ci Yàlla, ak dëgmal ko, ak jébbal ko boppam, dégg nga, ak yaakaar ko ci lépp, ak dox boo xam ni moom day wax ne sama dox bépp ci Yàlla la jëm. Asiiru ila dil barri wal baxri aabidan wa lastu ila al fujjaari awdu asiiru. Dégg nga, dox boo xam nag bokkut ak doxub gaañi. Fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Xam nga boobu dox génnut Yàlla. Waaw, dégg nga, xibtu bihi fiika ilayka minka abdan xadiman wa raditu anka. Nga xam ne yonente bi sax dana ko womat, waaye léegi day wax ne yonente bi wa qaadani ilayka ya rabbi bika wa quttani bika lahu bi xubbika. Xam nga loolu sëñ Moodu ñoom ñi nga xam ne mën nañoo faram fàcce waxi arab yi, da nga xam ne dara maanaam dara génnu ci Yàlla. Noonu la gàddaay woon lépp itam. Ilayhi haajartu wa lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam, noonu loolu daa wax. Waaw, loolu la noonu la meloon ci di daw waxtu wu ne jëm ci Yàlla. Laka afirru wala laka farartu min siwaaka maa ma liixtartahu musallaman munama wala nam ko waxee. Waaw, mësta jeng jëm ci kenn.
Ba mu àggee ca suñu borom it, gis nga àgguk ubudiya la fa àgg. Mooy li mu wax ne xat jiituka xumran muzniban kasuula daa tawbatin laka fa hëbli suula. Nga xam ne yëgut lam am lépp taxul mu yëg ko. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni léeg-léeg damay wax ne day jàpp ne moom Yàlla rek moo am, moo am dara, maanaam keneen moomut leneen, léppam da koo joxoon suñu borom tabaaraka wa taala. Léeg-léeg mu ne dama ko dénk, kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan. Waaye léeg-léeg mu ne dama ko jox nag addiya, jox goo xam ne ak xëccoo du ci amati. Ataytuhu kulliyati bila nizaa, ataytuhu kulli bila itiraad. Maanaam amut xëccoo, amut diingatu suuf, amut joxe lii bàyyi li, lépp laa ko jox. Léeg-léeg mu lim ko ak dundam, day wax ne jox naa ko ko. Léeg-léeg mu ne ruux gi laa ko jox, lillahi rabbil alamina ruuxi. Léeg-léeg mu ne xol bi, ilayka qalbi wa jusmaani kadaka yadi, ak loxo beeg cër yi. Léeg-léeg mu ne bakkan bi, laka jaaltu yaa xafidu nafsi wadiatan. Léeg-léeg mu ne làmmiñ wi, lisaaniya wal awsaalu abdan lahu bikum. Léeg-léeg waxam ak jëfam lépp lay jël jox ko suñu borom tabaraka wa taala, lahu kalaami wa lahu iqbaali. Léeg-léeg jaamu Yàlla yi muy def ak lépp, ak farata yeeg naafila yeeg ak ñàkkam ak amam ak ba ci maanaam shibai wa riyi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi duuna baas. Léeg-léeg ak geestu, maanaam boo nee bay geestu sax, geestu googu ci moom laa koy jëmale. Lakaltifaati wa iqbaali bila malalin. Léeg-léeg ak génnam ak duggam, loolu wax na ko ci bërëb bi baree bare, lahu dhahabi wa bihi ruju'i. Dégg nga, li rabbi xuruji maa duxuli bi mansili, ak yëngoom ak dalam, mbindeef yépp ak buur yeeg lépp dara wax ne loolu suñu borom a ko moom. Gis nga këram yii, dëkk bu mu sanc kër Yàlla la koy def. Ay mbokkam lañ xamoon mooy Mbakkeek Kajoor wala Mbakkeek Dimb wala Mbakkeek Saañànka wala Mbakkeek Bawal, nga xam day dellu ci ñoom. Waaye moom bi mu ñëwee moo tàmbalee Daaru Salaam, muy kër Yàlla mi joxe jàmm, ak Daarul Quddus, ak Daarul Mu'ti, ak Daarul Mannaan, ak Daarul Karim, ak Daarul Qadim, ak Daarul Rahman, ak Daarul Alimul Xabir. Loolu ci moom lañ ko xamee, kër yu mel noonu ak dëkk yu mel noonu. Zullul ubudiyya itam da koy tudd léeg-léeg, wax ne man zulliya lil fardi alladi lam yalidi, dinaa toroxlul waaye Yàlla képp lay toroxlul subhanahu wa taala. Zullu ubudiyya boobu mi ngi feeñe ci waqanteeg suñu borom ci wàllu masalan tey xasida yi jéggulu yi boo ci duggoon da ngay gis ubudiyya bu kawe bu muy waxanteeg suñu borom tabaraka wa taala. Boo duggoon itam ci déyaale gim déyaaleeg suñu borom tabaraka wa taala, mën nañ cee jël at tawbatu nasuux al jaalibatu lil anwaari wal futuux ci misaal rek. Mu tàmbalee ci xamdan li rabbina al qarib al gaafiri dambi al mujib li kulli taibin munib li wajalin wa nadami. Nga xam ne ci la suñu wax ne hada wa inni ya karim aasin wa jaanin wa mulim wa du daawin wa adim du taraxin wa gumami faligfiran kulla dunub an nikshifan kulla kurub walisturan kulla uyub thumma li kulli muslimi. Noonu la ko toppee di wax ubudiyya yu kawe, nga xam ne gisul dara ci boppam, jàpp ne daa fees dell ak lu dul noona, te moom mësta def lu naqar Yàlla ci kaw suuf. Ba àgg ci ndax sëñ Moodu Xari Sil wax na ne mas naa gis sëriñ bi julli gee toog tàllal ay loxoom di deyaaleeg boroomam bañ noddu fajar, nee na sol lu weex tàll. Loola xasida yu bare bari fi ne ca la ko talife. Nga xam ne léeg-léeg mu wax ne ashki shikaa yi, xasida ko gis nga da ngay dem mu yàgg mu ne anta rajaa yi yaa samad, anta btidaa yi yaa ahad, anta intihaa yi yaa farad, yaa dal baqa wal qidami, ashki shikaa yi yaa karim, warham bukaa yi yaa rahim. Na nga yërëm nag jooy yu torox li yi may jooy fi sa kanam. Loolu xasidaam yépp boo jëloon rek mënoon ngaa jël misaal xasida geneen goo xam ne mi ngi tàmbale ilayka yaa rab yaa rabbal wara yashku kasuulun du kara wa du daawin waftira jumlata ma fihi jara. Xasida gu toroxlu nga xam ne noonu la ko toppee ba mu jeex. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Fi ne ba ci xasiday wesar yi nga xam ne léeg-léeg ay salaatu ala nabi lay doon, lu mel ne Fathul Ghaffar, dañuy xool ca mujj ga mu julli julli goo xam ne wax ne allahumma salli ala sayidina Muhammadin salaatan tarzuqni biha taxalluqa bi axlaaqihi alkarim. Tàmbali nag di wax ne ilahi ana taibu ilayka alyawma min kulli ma jara fiya min almaasi mundu kallaftani ila al an fatub alayya bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ilahi ana alladi la arju siwaaka fi dunya wal axirati fa kun li fihima waliyan wa nasiran. Ilahi ana aljahilu almutaxayiru alladi laa ilma lahu illa ma allamtahu fa allimni min ladunka ilman wa aghnini. Noonu la ko toppee. Ilahi ana naimu fa ayqizni wa ana aldaifu fa qawwini wa ana aldalilu fa a'izzani wa ana alfaqiru fa aghnini wa ana aljahilu fa allimni wa ana almutaxayiru fahdini wa ana addaa'i fa ajibni. Noonu la ko toppee. Maanaam waxee ni ubudi yoo xam ne xëy na duñ ko mën a tekki, waaye lii sax ajiwu tekki yaakaar naa maanaam xol bu ne dana yëg maanaam cafka ak ubudiya gi nga xam ne moo ne ci biir. Boo ñëwoon ci Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy làkku Tuubaa, moom it loolu nga cay fekk cafka googi. Hada wa inni al yawma ya wahaabu gayraka fi daarayni la ahaabu wa innani ya barru ya karimu daa'in wa an shukrika la arimu mundu jazabtani ilayka ya mu'in inaayatan minka ilayya li tu'in fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Ba àgg ci yaa barru yaa gafuuru yaa xalimu inni gumrun taibun mulimu yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu inni kasuulun naimun akuulu yaa maliki yaa xaaliqa al anaami amit hawaaya qallilan manaami yaa xaaliqi yaa kaamila sifaati lakastakaytu kasrata al afaati. Te yooyu sori na ko lool, radiyallahu anhu wa ardaahu. Noonu yi la demee. Moom damaa jël misaal ci yeneen misaal, danaa ko misaal nag ci foo xam ne moom fa la gën a leere moom. Ubudiya bu leer mooy Matlabul Maqaril Asna, nga xam ne moom xasida gu gudd ba mu tuddee turu Yàlla yépp nag ba àggal ci la tam nag di wax wax ju kawe ci ubudiya, di wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskiinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almuliimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaaimu walqawaalu wa innani alxariisu dul iltifaati. Noonu la ko toppee, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon loolu mooy yëg-yëgi, dégg nga, zullul ubudiya, faqr ak ajis si buñ ci ñëwoon itam noonu la demee. Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne mësta nangoo moom dara, te lim am bari lool, li ko Yàlla jox bari lool, waaye lépp da koy delluwaat suñu borom. Ngëm gi mu gëm Yàlla, tawfeex ji mu am ci mën a jubal jubbanti doomu aadama yooyu yëpp, day wax ne najaati wa in jaa'i wa najaati wa in jaa'i wa xawsi istiqaamatan uxaawiluha billahi. Nga xam ne yëpp day wax ne ci suñu borom la day dellu, jàpp ne suñu borom rek mooy kii jeexital. Waaw, bu dee tarku tadbiir itam loolu mën na ak ubudiya mën na cee feeñ, mooy ñàkk gi mu ñàkk di lijjantil boppam, lépp mu bàyyee kook suñu borom mu koy lijjantil. Nga xam daa dañtal woon ci mboolem luy nuru kattan ak pexe. Baritu min xawli wa min quwwatiya. Loolu mënoon nañ ci wax lu baree bare, ba ci faddu gi mu faddu nag ci suñu borom, seeyal boppam ak seeyal léppam ci suñu borom, ñàkk a gis kenn itam, nga xam ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala. Bu dee yëg-yëgub nag maanaam umpule, jàpp ne xamoo dara, loolu ba tey yëg-yëg boobu bu bari ci mbindam la. Te yooyu mooy melooy ubudiya. Ci misaal da nga koy gis lu mel ne xasida ak waxul rabbi zidni ilman, fa mu tàmbalee mooy wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira qultu muxaatiban lahu wa huwa alkarim wa kawnuhu li. Noonu la ko toppee, nga xam ne day dañtalu ci mboolem lu di xam, te moo ëpp xam-xam ñëpp nag. Waaw, ndax nee na suñu borom jox na ma mboolem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi ñëwagul, waaye taxul mu nangoo xam dara. Waaw, léeg-léeg mu ne ilayka istikaa'i rabbi jahli wa gurbati faqudni li ixwaani bihi. Nga xam day jàmbat suñu borom, maanaam di ko ñaan rabbi zidni ilman, loolu wax na ko ñaan suñu borom ngir mu wa allim ni l ilma ladunniya baari'an muti'an taqiyan, nga xam day ñaan suñu borom waxtu ne ngir mu dolli ko xam-xam. Dégg nga, xam-xami fiq yi nga xam ne ngir yépp la dajale woon, xamoon ko itam, géeju woon ci itam, doonoon ab mujtahid, dégg nga, mutlaq. Ndax téere yooyu yëpp gis ngeen da ko wutloon ku mel ne Muhammad Abdullah Alawi, mu dem ba Égypte wutaloon ko ndeyi téere yooyu yëpp, waaye loolu lépp da koy delluwaat ci sunu borom tabaraka wa taala. Bu dee ñaan nag moom mooy unwaanul ubudiya, nga xam daa boole ubudiya ak ibadatu, noonu la ko sëñ Basiir waxee ne mooy unwaanul ubudiya. Loolu it moom nañ ci ñëw ci ak ñaanam ak xeeti ñaan yi ni muy daje kapp, nga xam ne ni mu ciy joxe suñu borom cër ak gëdd gi mu koy jox. Dégg nga, nga xam ne léeg-léeg turi Yàlla yépp lay dëxëñ ci biir xasida gi, moo tax xasida yi kawe lool, nga xam ne turi Yàlla yépp Lay maase tudd dëxëñ ko ci biir xasida yi. Ba tey kon nu jeexal rek, mel na ne waxtu wi jeex na. Loolu daal mooy gàttaluk sëriñ bi. Bu ma saa ñaan ba noppit danaa koy wax, nga xam day def xasida gi ba xasida gi waaj a jeex, ko mel ne duru samin, mën nañu jeexale foofu. Ba mu defee ba xasida gi jeex nag, ci la wax suñu borom nag ne ko: yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kuntal akrama. Ñaan naa la nag ma ko sante woon, te xam naa ne yaay ki gën a tedd nag te gën a tabe. Falistajib wa li jamiil muxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin. Teg ca nag: waxfir dunubi wa taqabbal amali, balligh salaatiya li xayril mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamici shafian fi lwajali wala tuaxidni bi kusri lmalali yaa malja'i xatta tarudda amali. Falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi. Law lam takun akrama min kulli karim lama dacawtuka wa innani laim, lakinnani lama gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin ataytu baabaka da tawbatin wa artaji ikramaka. Yaa saaxiba algufraani ya rabbi aljalil faqbal macaadira ubaydika aldalil wala azaalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani ya samadu fa in taruddani fama liya siwaak yaafu wa yarxamu huna wala hunaak wala azaalu laizan bi baabika bika abad. Nga xam ne yoo xam ne suñu borom maa ngi sa bunt, du ma fi jóg mukk. Soo ma dàqee dama amul feneen foo mën a jëm, ndax yow rek yaa fi Yàlla, yaa Yàlla. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Léeg-léeg ñu gis lu mel ne jàmbat, waaye jàmbat googu mooy jàmbatu, dégg nga, ñi xam Yàlla. Shakawtu umuri wa dambil azim. Te gis nga ku mel ne Seydina Yaquba, innama ashku bathi wa xuzni ila Allahi, mën nañu ko dugal foofu. Kon mel na ne guddal naa, jël naa waxtu yëpp. Kooku daal mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne mooy al aabid al azamu radiyallahu anhu wa ardaahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbakke ci waxtaan wu am solo wi. Xam naa ni nga ko waxee, waxtu wi moo jeex, waaye mel na ni doyluñ ci waxtaan wi, te itam mel na ni desoon na lu bari loo xam ne xaw nga koo gaawtu ci biir waxtaan wi, waaye waxtaan wi am na solo lool, solo soo xam ne jéggi na dayoo. Li nga xam ne moo doonoon tomb bi ñu doon waxtaan rek, te nga indil nu ko indiwu leer te jot sëkk te njariñu ci bu baax a baax, mooy nangu ak nangu doon jaamub Yàlla, nangoo doon jaamub Yàlla, li ñuy wax al ubudiya. Nangoo doon jaamub Yàlla, naka lañ ko mën a dégge ci biir njàngalem Sëriñ Tuuba? Mel na ne ci njëlbeen wax nga ñu ci boppam lan mooy doon jaamub Yàlla ak naka lañ koy nangoo. Mu mel ne ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, waaye ñi nga xam ne nangu nañ koo doon nag, loolu mooy cër bi nga xam ne moom nga doon waxtaane, mooy ne jaamu Yàlla yi ñëpp ci lañ maase, ndax moo tax sunu borom bindu nu: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wax ne itam moo tax mu yónni yonente yi. Kon ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, waaye xam ne jaamu bi Yàlla nga, nangu koo doon ci ni nga ko waxee, te mooy nangoo toroxlu, yëg ak doyadi sa diggante ak sa borom, yëg doon gi nga doon ko ñàkk sa diggante ak sa borom, waaye yëg doon gi nga doon ko xeebu sa diggante ak sa borom, waaye yëg doon gi nga doon ko lot sa diggante ak sa borom, yëg ne itam amoo pexe, amoo kattan lu dul sa borom. Loolu mooy nangoo doon ak ab jaam sa kanam sa borom, nga xam ne mboolem safaan yooyu sunu borom moo ko yeyoo. Te loolu itam mooy tax nit ki am lim bëgg ca boromam. Su safaanoog ya nga xam ne mooy safaan yi nga xam ne mooy tax nit ki ñàkk lim bëgg ci boromam, te mooy an nufuus yi nga xam ne topp bakkanam ci ak rëy ak sikki bakkan yi nga xam ne mooy tax nit ki du mën ak boromam. Te mel na ne doomu aadama saa su demee ba yegg ci amutut pexe ak kattan, la muy def mooy delluwaat ci Yàlla, su ko soobee ak su ko soobul. Kon li nga xam ne moom lañ mën a jànge ci waxtaan wi, te moo taxoon ñu jox la thème bu am solo bii, mooy naka la ñuy mën a jànge ci dundu sëriñ bi delluwaat ci sunu borom, wala boog nangoo doon jaami sunu borom yu mat sëkk. Te loolu ku nekk xam na ne bu digloo waxtaan wi, ni nga ko waxee ci dundu sëriñ bi, léppam da koo delloo ci boromam. Andil nga nu sëriñ bi ni mu nangoo doon jaamu boromam ci ay jëfam, nga xam ne mboolem ak dundam ni nga ko tàmbalee ci njëlbeenam, ci jamonoy waajuram, ba ci nim sose yoonu murit, ba ci nim dikkee Daaru Salaam, mboolem jaar-jaaram yépp lu ci nekk indi nga ci jataay bi wane ne, wala toll taxawaay bi wane ne ci tënk Léppam da koo delloo woon ci boromam, mëstu bëgg dara lu dul Yàlla, mëstu jéema moom dara lu dul sunu borom. Nga indil ñu itam al ubudiya ci ay mbindam, nga xam ne mbindam mépp moom dafa fees delloo ko boromam, léppam da koo delloo sunu borom. Ci ay mbindam la ci nekk mooy lépp lépp léppam da koy delloo ci Yàlla ak toroxlu. Yaa barru, yaa xafuuru, yaa alimu, inni ya xumrun taibun mulimu, yaa barru, yaa rahmaanu, yaa wakiilu, inni kasulun naimun mulimu. Nga xam ne boo jëlee mbindam lépp luy wane ne moom du dara lu dul jaamu Yàlla ba gën a xeebu. Ku nekk gis na ci mbindam mi wax yaqulu al abdul faqir lay wax, yaqulu abdullahi wala xaalal faqiru, gis nañ ko ci ay mbindam yu baree bari. Kon ni nga ko waxee, mboolem mbindam yépp li ci nekk mooy delloo boppam ne moom jaamu Yàlla la boo xam ne bu raxut dara, bu toroxlu ci kanam boromam. Waaye nga indil ñu itam ci bëgg gi mu bëgg boromam, nga xam ne mooy da ngay wax ne lépp lu muy def mi ngi ko aj ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, mooy jàpp gi mu jàpp alxuraanul karim, jaamu gi muy jaamu Yàlla, liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jariñ gi muy jariñ jaam yi, lu mu mën a doon lépp mi ngi ko dugal ci biir bëgg gi mu bëgg Yàlla ak jox gi mu jox boppam Yàlla ak seey gi mu seey ci biir boromam. Ci la dugal lépp loo xam ne mi ngi koy def. Mooy ne diineem mooy bëgg Yàlla, léppam mu dugal ko ci bëgg Yàlla. Bay wax sax ne moom dafa mel ne koo xam ne dafa siñanteeg suñu borom pacte boo xam ne mooy li muy def mooy nekk jaamu Yàlla rek, ahatu rabbiya alal xibaada. Waaye wax suñu borom ne mi ngi ñaan suñu borom dundam gépp mu def ko ak jaamu Yàlla, wajal xayaati xibaadatan tadu, nga xam ne jaamu Yàlla gépp da koo def muy dundam gépp da koo def muy ak jaamu Yàlla. Kon ci gàttal ñu ngi lay sant bu baax sëñ Ahmadou, di wax ne waxtaan wi am na solo lool, kawe na njort ci niñ ko yaakaare woon. Bind biñ ci mën a jàng ci gàttal daal mooy ñu maase doon ay jaamu Yàlla yu nangu doon, yu nangoo doon ay jaamu Yàlla, te mooy toroxlu ci suñu kanam, suñu diggante ak suñu borom, yëg ne ay jaamu Yàlla lañ yoo xam ne dañ koy yëg ci biir ak ay biti, toroxlu ci kanam suñu borom. Loolu mooy tax li ñu bëgg ci suñu borom ñu mën koo am. Te loolu itam mooy li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jàngal, mooy li nga xam ne dundam gépp loolu la fees dell, kenn mësu doon dara ci moom ku dul Yàlla, biir ak biti kenn mësu doon ci moom dara ku dul Yàlla. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñuy jàngal ci ay jëfam, jàngal ñu ko ci ay mbindam, jàngal ñu ko ci ay ndénkaaleem, jàngal ñu ko ci lépp. Yàlla ñu suñu borom def ñu doon jaamu Yàlla yu dëggu yoo xam ne dañuy teg ci njàngalem Sëriñ Touba. Sëriñ Ahmadu, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mbokk yi fi teewoon yëpp, di wax ne comme ni ko daayira Muxaddamatul Xadim baaxoo defee, suba ak jàmm insha allahu taala dañuy dellusiwaat ci jataay boo xam ne ci fatwa la jëm. Xam ngeen ne waxtaan yi fi am, mbokk yi dañ fiy tàbbal ay laaj yoo xam ne ay laaj yi diine la, di ko indi ci jataay bi, waaye di ko jaarale ci xarala yi nga xam ne ci la ñuy toppee jataay yi. Laaj yooyu nag daayira Muxaddamatul Xidma day faral di def saa suñ waxtaanee ay bis mu sàkk jataay boo xam ne da ciy taaj laaju mbokk yi nga xam ne ñenn ñi dañuy teew fii di ko bind di ko laaj, ñenn ñi di ko yónnee ci jokkukaay yi. Incha allahu taala suba ak jàmm danañ defaat jataay boo xam ne ci fatwa lay jëm, ñu koy ànd ak borom xam-xam bu mag Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi sant.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa.